Yonent Yàlla Muusa ci aaya boobu njabar jàppoon Léegi
Baax na, baax na, baax na. Commentaire bu bari jor ko. Jor ko, jox ma 5 minutes balaa maa sama kër gi. Garaaw garaaw, dégg naa lu mu wax, dégg naa lu mu wax.
Waaw, non, man damaa ñaanoon une minute, damaa ñaanoon une minute. Léegi dama koy may ma daaneel.
Waaw, mais benn Sama temps bi départ na, sëñ bi, sama temps bi départ na. Yow tëjal tuuti rek nga seetaan tuuti.
Waaw, ñëw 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 ñëw.
Voilà.
Waaw, ñëw.
Awalan sëñ bi, fii kenn wax fi réewande. Ay aaya laa fi jàng ak ay xarit daal koy fii. Ay réewande kenn waxu ko fi. Daa fekk nit ki nag bu fekkee da nga koo jàpp di ko rambaaj sa xam-xam, dala naa da ngaa réew, da ngaa xamadi, yaa ngi saaga fii. Du saaga, rambaaj maanaam karawaas yi sa boppam moo saf. Déglu lii ma lay bëgg a wax. Yow boo toggee si TikTok bii naan xaar ma xamul dara ci Alxuraanu Karim, mooy ku jaaxaan di saw. Kooku moom mooy li ngay wax ni dara nekku ci dëgg, te yow xam nga ne li ngay wax du dëgg. Doomu aadama yi lay déglu nii xam na ne yow li ngay wax ni du dëgg. Ànd ak loolu yaa ngi continuer di ko wax, ndax boo taxawee fi daan na xaar ma xamul dara ci Alxuraan, loolu moom mooy jaaxaan di saw. Loolu entre deux guillemets la. Deuxième bi, xam nga nit man da xasante, loolu suñ mat dépassé naa foofu. Déglu li ma lay bëgg a wax. Da nga ne sànq tudduma ay affaire Suyuti, dama la wax, dama doon bëgg a ñëw si Suyuti lan la wax ci sa xadis, ni ñu wëralee xadis, dégg nga ma, ak bay abay xuun yi ak iraq yi lan la ñu wax ci xadis. Loolu ñëwaguma ci. Nañ ñëw ci Alxuraan ji nag. Alxuraan ji moom boo ma ci woowee am nga oo nga pël ci guuxam soow. Sëñ bi, dama ne awalan da nga ne Moussa tiitul, gisul dara, dara jàpp ko, njabar gi jàpp ko moo tax tiitul. Ak xëy na Moussa moom xëy na ci la doon gis ay xar ak ay bëy, dañ ko toloon plateau ginaar, moo tax moom xel mu dal. Saxaru ayuna naas la la wax, al am yabqa ala umumihi hatta yata ma yuxassis. Loolu bindaale ko. Bu fekkoon Moussa njabar gi jàpp ko woon, kon sunu borom Yàlla kon am goo rek si seppi wala jàngoo usul, bindaloon nga yóbbaale ko. Ñaareel bi, Moussa yëg gi mu yëg njabar gi tiit moo tax sunu borom di ko defal. Déglul, da nga ne daa waroon a daanu, waroon a sànni yet bi. Xanaa xamu ne Yàlla bu mu koy defal boobu après la. Xul naa laa taxaf innaka antal a'la. Daa doo koy wax ne ko wa alqi maa fi yaminika talqaf maa sanaw. Yàlla ba mu ko defalee ba noppi ne naka nag sànni sa yet bi, talqaf maa sanaw, dana wan na lépp loo xam ne sànni woon nañ ko. Du dëgg. Nga ñëw fee naa maan tiitu woon, bu doon jabar gi jàpp na ko day daanoog day xam ak fii. Ba mu tiitee ba noppi la ko Yàlla, ba ko Yàlla defalee ba noppi si la ko wax ne sànni sa yet bi. Voilà. Léegi dama la xam ne dinañu si Suyuti, dama la xam ne Suyuti si ba muy wax aqsaamul xadis yi nga xamante ne lii ñuy xamee xadis bu wér, lii nga wax ni ci boppam da cee bokkul. Maanaam lii ca sa règle bopp la boo xam ne premier jour ñu daal di dégg benn règle boo xam ne bu bees tàq la, boo xam ne si la ñuy xamee xadis bu wér bu wérul. Sa waxi bopp la, maanaam foo mu dëppoog Alxuraanu Karim, bu dëppoole Alxuraanu Karim xadis boobu wérul. Loolu yaa ko fente yow. Yow moom yaa raw imam Suyuti, yaa raw Iraqi, Bayxuuni yaa ko raw. Dégg nga maam, képp koo xam ne daa bind ci wàllu ilmul xadis, yow yaa ko raw, ndax yaa fi fent loo xam ne kenn mësu koo dégg. Sa wax jooju nag saa dañ la ko jël daal koy delloo sëñ bi. Yaa ngi may dégg? Dama ne la xaddu saxiixu musnadun bi waslihi bi naqli adlin daabitin an mislihi. Maa ngi ci Suyuti, dama laa waxoon sànq dinaa ñëw si Suyuti. Bi ma lay wax sànq Alxuraan laa doon wax, temps bi jeex, 5 minutes mat. Bi ma naa dinaa ñëw si Suyuti, temps bi jeex pour wax ci xadis bi nga bëgg a dàq. Te yii ma wax la yëpp mu ca càllale imaamul Buxaari, doo ci génne benn. Yemul foofu de. Walam yakun thadda wala muallala wal xukmu bi sixati wa dafi ala zahirihi la qata illa ma xawa. Loolu imaam Suyuti wax. Ak kan? Iraqi. Iraqi la wax ci ba muy wax ca wa ahlu, nan la ko waxee sax, wa ahlu hada sha'nu qassamu, nan la ko waxee sax, sanadu sunan wa ila saxiixi wa daifi xasan, fal awalu muttasilu bil isnaadi, muttasilu isnaadi bi naqli adli daabitin fuaadi an mislihi min gayri ma shuzuz wa illatin qaadixatin fatuudin. Lii ma wax la lii ak kan des na bay xuuni, dama cee war a doole bay xuuni wala ñaar yooyu sax doy na sëkk. Maanaam imam su ma ñëwee ci imam Suyuti yi, ñëw si imam Iraqi, day doy sëkk. Su ma si doolee beneen da ngay daanu fii, te man bëgguma dara di la dal, ndax Alxuraan gi ma xam ne maa ngi koy seet ci yow, damay bañ nga daanu xam. Parce que di wax sax soppee Alxuraan daa da nga koy yërëm daal, waroo ko di ko jàpp ni di ko xam nga di ko dóor dóori métti yi. Yow lii nga génne nii, règle bu bees bii nga génne nii ci naan daa wuute Alxuraanu Karim. Yow ku wax ma ban téere muhaddis, ba ban téere mustalahul xadis moom ma wax lii nga wax ni, wax ma kenn jiitu la si. Maanaam sanad googee da nga koy jam ba pare, maanaam nga dem jëli jant bi, dem jëli jant bi fee ci kaw asamaan sax moo gën a yóbbu nga naan da ngay jam sanad ga.
Mat na bi waxi noppi. Kan moo jëm xadis boobu, sëñ bi? Kan doo ñu indil kenn, indil ma kenn ci borom xam-xam yi.
Sa temps jeex na.
Sama temps jéem waate, sama temps jéem moom te àgg naa sama kër.
Waaye nag waa ñëwal, ñëwal sëñ Saliou, sëñ Saliou, ñëwal, ñëwal.
Sama temps jéem, maa ngi ñibbi, maa ngi si kër gi, egsi naa. Am nga chance yow, lii bu doon bëccëg la.
Waa sëñ Saliou, tijji sa micro, sëñ Saliou, tijji sa micro.
Dana mën Sama kër, déglu leen, maa ngi tijji buntu bi nii.
Débat bi dina gën a neex sax comme àgg na këram, xam nga ci yoon bi la nekkoon fi ne nii àgg na.
Bu doon bëccëg la dina mën ni mbàjjam gerte.
Comme àgg na sa kër débat
Man fi jaan mbaam mi ni nopp yi du dem. Am nga chance.
Da ngay xaaral ma tëj micro comme modérateur la. Ok, jërëjëf, alhamdulilah.
Mënoo tëj, boo tëj sama micro de, parce que yow nekkoo ko tëj micro.
Waaye yow sama temps la nga naan damay tëj sa micro, dama koy tëj nga naan.
Warul koo tëj, waaw, warul koo tëj. Léegi sëñ Xaadim tëj ko, waaw, incha
Allah. Waaw yow, waaye sama temps bi delloo leen ko 5 minutes, delloo leen ko 5 minutes, kon delloo leen ko 5 minutes, delloo leen ko 5 minutes.
Wàcc
boo waxee kay ma tëj micro. Waaw kay, yéegal leen ko, xaaral ma lonk ko, modérateur la, xaaral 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 ba mu yéeg ba pare nga defal ma temps, xaaral anamu, xaaral de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, képp ku ne njabar daf koo jàpp da ngay wax loola neex ak koo mën a doon nag, moo xam suufi nga, moo xam wahabist nga. Wax jooju moom dama ci génnewut kenn, kenn laa ci génnewut. Képp ku ne njabar da koo jàpp rek ak koo mën a doon da ngay wax lu la neex. Xadis bii ci Buxaari wérut. Mais lonk ko anamu, gisatuma ko de. Kon léegi baal ma lonko Nasir rek incha allah, na xaaral ma lonko Nasir, Nasir àggale ko ba keroog muy ñëw. Gisatuma ko de, gisatuma ko ci live bi de.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Xaadim, alxuraan ji muy wax sax ndeysaan xamu ci dara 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 alxuraan ji. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aboubacar, ci débat lañ nekk, bul yàq, dañoo nekk ci débat la chaque ni damaa nekk ci débat. Ki may débat lay wër.
Dama cee
Ki may débat lay wër. Non, xaaral Aboubacar, yow Aboubacar say wax du jeex.
Siyaar nañ la bu baax kilifa gi.
Yow say wax.
Xaaral, xaaral sëñ Saliou ñëw ba pare.
Aboubacar, yow say wax, yow laa sakkari damay bañ nga nekk fii di ma saaf, loolu lay bañ.
Ah, waaye man yow Saliou, lu tax nga weddi nii bi njabarkatu Firxawna yi sànnee seen
Waa.
Lu tax nga weddi nii Seydina Moussa gis gis gis.
Aboubacar, doo am ak muñ tuuti rek, ah sëñ Aboubacar.
Kon naa.
Waaw.
Mais Nasra, man Xaadim lay xaar de. Ay Aboubacar, da ngay wàcc place Xaadim nga yëg dimbali ma rek, wala nga wàcc benn suuf yanke. Mohamed, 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 sama sëriñ, wàccee sa benn.
Non, wàcceel Muhammad 3 bi.
Moom ma xaddu saxiix ak yu kenn xamul waaye daal.
Bàyyi mu sëppeelu.
Yooyu da ngeen, waaw Mohamed, waaw am na ko wàcc, voilà. Léegi xaar Xaadim alxuraan.
Wàcce am na ko.
Xaadim lay wër de, Xaadim, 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 Xaadim.
Léegi da ngay xaar ba mu ñëw wala sëñ Saliou da ngay tàmbali wala
Mais Xaadim li ma bëgg a wax nii moom moo ko war a dégg di nu ma koy waxee te nekku fi, man Xaadim lay débattral di. Ah tamit da ngaa war a fàtte ne man 5 minutes 5 minutes lay am Nasr, 4 minutes yi laay wax xam-xam, yeneen une minute yi ma teg ko ci ab deram daal, ci ab deram comme yi muy def rek. Te man samay non, man maam 4 minutes 30 secondes yi ci xam-xam laay wax, 30 secondes yi ci des ma teg ko ci ab deram, comprendre nga?
Sëriñ Saliou, Xaadim xaw na laa rey.
Déggal na xay xaw na la rey.
Yow moom amoo dara, yow moom amoo dara looy wax. Yow naa yow moom amoo dara looy wax. Yow moom amoo dara looy wax, amoo dara looy wax.
Léegi Xaadim ñëwaat na, Xaadim ñëwaat na. Sëñ Saliou.
Xaadim ñëw na, xaar ma wàcc, xaar ma wàcc, non, bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc, bàyyi ma wàcc.
Nasir, non, mooy yow Nasir, yow yaay Xaadim, yow.
Kay continuer ko, kay continuer ko, kay continuer ko.
Xaadim mooy Nasir, Nasir mooy Xaadim.
Saxiix xula Xaadim nee na ko xaddu saxiixi musnadun bi waslihi bi naqli adlin daabitin an mislihi. Laa ilaha illa Allah.
La moo topp ci bayit bi?
Dara sëñ Saliou nekk fi naa xadis bi wérul, xadis bi wérul, xadis bi wérul.
Ah, Nasir, Nasir, bayit bi xamoo li topp bayit bi la moo ci topp?
Li ci topp su ma juumul, walam yakun shazan wala muallala.
Waa kay, léegi firil ma, waa firil ma.
Wa daafi.
Waa kay, walam yakun shazan wala muallala, loolu mën nga ma ko firil?
Waaw, te fekk nekkul loo xam ne si ni dafa am chaz. Chaz mooy xadis boo xam ne dafa beru quoi, riwaaya bi dafa beru, dafa am chaz.
Muallala.
Mooy nekkul lu ñu illaal, noonu rek laa ko mën a firee nag ci yow ci.
Mooy lu ñu ràggal quoi, lu wuteeg alxuraan nag dafa ràggal.
Lu ñu ràggal, waaw.
Yéen ci boppam li ngeen di jàng ci li ngeen di jàng xamoo leen ci dara.
Waaw, lépp lu wuuteeg alquran daa
Mu ne wal xukmu bi sixati wa daafi ba mu jeex.
Yéen fii ne nii Yéen bayit bi ngeen indi da leen a saaf, mais man instant yi ñëw gu ma ci expliqué.
Ndeysaan. Mais yow indiwoo benn bayit. Problème bi mooy moom dafa indi bayit, mais yow indiwoo dara. Yow da nga naan xadis biiru xadis
Man aaya alquran laa indi ba tey, kenn sañu ci.
Non, aaya yooyu non aaya yooyu moom wax dëgg Yàlla jotewuñu ak lii dara, jotewuñu ak lii dara.
Man suñu borom Waaw, aaya da nga koy ñëw leeral.
Nasir yaay débat wala débat?
Non, Mouhamed Ba mooy débat.
Nasir yaay débat wala débat?
Mouhamed Ba mooy débat. Non, man moom genre kii yi du ma ci bëgg a
Non, man Yow bis lay débattre, Mouhamed Ba débat moom moo bis lay débattre. Yow rek boo ñëwee nga bu la neexee nga jël.
Non, Mouhamed Ba ngay débat wal débat leen rek, man maa ngi ci suuf di leen déglu.
Non, man débattre Mouhamed Ba, Nasir yow laay débattre wala xaadimul Quran.
Après dinaa commenter. Après dinaa commentaire. Te itam Moussa Moussa bi la Xaadim wax tamit, Moussa bi la Xaadim wax nga ne foofu Moussa njabar gi jàpp, loolu tegoo ko fenn.
Non, yow doo def commentaire, da ngay débat. Waaw, léegi dama lay jox
Non, man damay kii, maa ngi leen di déglu, maa ngi leen di
Am nga 5 minutes, leeralal loolu maam jabaru Moussa gi, leeral ko. Am nga 5 minutes. Dem na ki sëriñ ba kii cay caaxaan képp la nekk, cay caaxaan képp.
Baye terrori mais ni Cheikh Baye terrorisé Nasir tamit du yoon de, war nañ ci wax de. Ni mu terrorisé doomu jàmbur bi du yoon de.
Cheikh Baye tax mu daw di, Cheikh Baye tax mu daw di.
Non, loolu tamit du yoon de, terroriser doomu jàmbur ji nii, loolu war nañ ko kaas.
Sëñ Saliou, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh maa ngi lay ziar baax a baax sama sëriñ.
Maa ngi ziar waat, maa ngi ziar Cheikh Baye, di ziar ñëpp rek. Sëñ Saliou, ban xadis ci ngeen di bëgg a munaaxasa nii? Man xamuma wax xadis bi ci lan lay wax, ci lan lay wax. Maanaam day wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar mu jàpp ko, ci loolu lay wax.
Loolu lay wax, mooy xadis boobu noonu nga xam ne daa nekk ci Buxaari yi, Aïsa nettal ñu ko, daal ne yonent bi ku ñuy wax Labid ibnul Asam moo jël dara ci peñeem wala peñeem rek, jël ci karaw gu bokk yoon sallam, dugal ko ci ab teen, dégg nga maam, def ca lam cay def, def ci ay fas, xaw ma liggéey ko. Yonent bi dem ba mel ni xaw ma seetaan daf ko dugg, mu dem ba mel ni lu tàqali koog sagom daal. Maanaam day dem ba yaakaar ne def na dara, fekk ne defu ko. Dem ba yaakaar ne def na dara, fekk ne defu ko.
Nga xam ne xel bi dafa dem daal, nga xam ne saytaane moom am na accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko njabar.
Effectivement.
Maanaam xam nga njabar dafa bokk ci dafa maanaam waaw, xam nga tey par exemple buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar, ñu ne fan lañ ko sukkandikoo? Ñu ne njabar daf koo jàppoon. Ñu ne fan lañ ko sukkandikoo? Ñu ne ci xadis. Kon ndeke saytaane ci boppam am na accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba lu mu bëgg a def ci moom def ko. Te jàpp naa ne kon yaakaar naa bu alquran waxee ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, Yàlla ne am na ci sama jaam ñoo xam ne man maa leen tànn, baal leen ma ma wàññi son. Xam naa sama kilifa yi ma fekk di wax ci seen kaw itam maa ngi koy jéggalu bu baax a baax, waaye dama cee bëggoon andi samay commentaire rek. Xam naa xaw ma xadis bi, gisaguma xadis bi boobu, ak bu dee xadis Sayyidatuna Aïcha boobu gisoon naa ko, waaye comme xaw ma woon ne ci ngeen wax daal. Waaye li ma bëgg a wax mooy loolu sëñ bi ab jullit naka la ko mën a gëmee rek, man problème la ci man. Kon day mel ni alquran ci boppam lam ñu waxoon ne la Yàlla waxoon ne am na ci sama jaam ñi ñoo xamante ni man maa leen tànn, yow Iblis mënoo ci ñoom dara, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Baneen bi Iblis ci boppam moo wax ci màggu Yàlla ne ñoom ñëpp danaa leen bewloo ba mu des ci sa jaam ñu seel yooyu. Ndax may laaj ba xam ne jaam ñu seel yooyu noonu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee bokkul wala gënu ca? Loolu ab laaj la. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee bokkul, waaw wala déet? Loolu ñi gëm ne yonent bi dañ koo njabar nag laa laaj bi. Bu dee ne gëm nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ca jiitu, naka la ñu mën a gëmee xadis bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar ba lu mu def sax day fàtte ne defoon na ko, wala defagul dara fàtte ne defoon na ko, comme day sikk sàkk ci ay mbiram ak yu demee ni noonu. Loolu sëñ bi lu teer lu doy waar la, ab jullit naka la ko mën a gëmee? Léegi nag bu dee ne nag tey par exemple dañuy gën naan bépp xadis boo xam dafa ñëw ci Buxaari rek wér na, xadis bi moom wax dëgg Yàlla ab jullit bu ko gëm na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar, te njabar bokk ci xeeti jëf yi nga xamante ni seytaane yi ci boppam ñoo ko tasaare ci kaw suuf si, nga xam ne benn pouvoir la ci seytaane am. Kon day mel ni seytaane ci boppam dafa am accès ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci mën a jaar ci ay pexe ba njabar ko, ba lu mu ko bëgg a def loo def loo ko, ba lu mu ko bëgg a sànq sànq. Kon day mel ni message boobu day mel ni en tout cas daal ci gàttal, jullit bu gëm ne yonent bi sallallahu, képp ku bëgg a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar mu jàpp ko, man jàpp naan ab yéefar nga. Ci gàttal, ngeen baal ma ci waxin wi, ci gàttal noonu laa ko mën a tënkee. Képp ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar ba jàpp ko, jàpp naa ne weddi nga alquran. Lii laa bëgg a wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Man de xadis bi imam Moustapha Gueye moo ma ci yee. Dama koo gëmoon, man ci ñi gëmoon lool ci laa bokk de. Mais comme man Yàlla daf ma defal tawfeexu, man imam dama ko mën a déglu. Imam Moustapha Gueye daanaka moom lay wéttalikoo tafsir alquran, ma koy déglu Bàqara ba naa si ma tàmbaliwaat ko. Waaye bu iskee fii rek sama xol bépp day sedd, dama koy ñaanal. Waaw, moom moo ma yee ci loolu, moo ma ci yee. Bala sax dem na ba ne sax suñu sëriñ si nekk fi sax, képp koo xam ne képp kuñ ne woon kat diw daf koo njabar ba jàpp ko, da nga naan loolu xel nangu ko. Exemple bi may joxe képp, man Sëñ Tuubaa Seexul Xadiim, man gëwuma ni nit mën na koo njabar ba jàpp ko. Moo xam Rom nga dëkk, moo xam Inde nga dëkk, moo xam Siin nga dëkk, dëkkal fu la neex, munoo jàpp Sëñ Tuubaa ci njabar. Baye Ñas mii, man gëwuma ne nit mën na koo njabar ba jàpp ko ak foo mën a dëkk. Waaye nag li ko may Baye Ñas, may ko Sëñ Tuubaa, ndax war na ko mën a xañ yonent bi? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a foor de, moo gën a foor. Loolu bu fekkee mooy cadre xel. Bu dee cadre xam-xam nag, daa doy sëkk. Inna kafaynaakal mustahzi'in aaya la. Yàlla nee na ko maa lay fegal ñi nga xam ne ñooy way yéjji ñi nga xam ne dañ laa bañ ba di la reetaan, nga xam ne sa defet képp luñ bëgg, maa lay fegal ñoo ñee. Labid ibnul Asam la xadis ba tudd. Labid nga xam ne daf koo bañ, daf koo bañ ba ci xadis bi buñ ca sukkandikoo yi, maanaam mooy daa def ay effort ngir, dégg nga maam, njabar yonent bi alayhi salaam. Kon kooku noonu moom, bu ñuy lim ñi nga xam ne ñoo yéjji yonent bi, kenn moom lañ ciy jiital, kenn du ko ca bàyyi. Nan la Yàlla ma waxee ne ko xeetu Labid googu ak ñu mel ni ñoom maa lay fegal ci ñooñu, musal ci ñooñu, ba pare Labid njabar ko mu def ay asaar ci moom? Kon aaya bi ban njariñ lay am? Aaya bi ban njariñ lay amati? Wala ndax dañuy bàyyi waxu Yàlla ji di jàpp xanaa di jàpp jeneen wax joo xam daa wuteeg waxu Yàlla? Nga indil ma fi ay xadis, nga indil ma fi ay charte, ma ne la boo demee ci Alfiyatu Suyuti, lam ci wax dafa leer. Bépp xadis boo xamante ni dafa am ak ràgg, dafa am ak ràgg-ràgg, bu boobaa dee su ko jël, dee su ko jël. Xadis bi dafa am ràgg, munta weesu ab xadis.
Serigne Saliou, mun naa fa dugal benn laaj, ah, nga àggali ngir Yàlla.
Mën nga faa dugal 60 laaj. Man fii moom sama yaram dafa tàng. 60 laaj ma tontu ko dem sama yoon.
Voilà, léegi lan mooy illa ci xadis bi? Illa yi ngay wax, lan mooy illa ci xadis bi?
Illa bi ci xadis bi mooy dafa wuteeg alxuraan, loolu mooy ràgg gi képp. Loolu daa doy sëkk illa.
D'accord, continue.
Daa wuteeg waxu Yàlla borom taal, daa doy sëkk illa.
Bul na ko kepp, na ko benn la ci rek, sëñ Salih, ne ko benn.
Waaw, boobu rek daa doy sëkk. Waaw, boobu rek daa doy seexu naa, boobu képp daa doy sëkk. Wute gi mu wuteeg waxu Yàlla ji daa doy sëkk. Mu des yeneen ak yeneen ak yonent salaam mi nga xam te nag fa ko Yàlla làq rek moom moo ko xam. Sëñ bi ñu bëgg a jël benn yéefar boo xam ne tekkiwu dara, joo xam ne naan daa jël ab peñe woo yaay def ko ci xaw ma biiru, xaw ma biiru ba, xaw ma nu mu tuddati, xaw ma ci teenu fan la ko dugal. Defe naa boo demee ci Buxaari indi ko fu mooy xaw ma biiru Zarwaan, xaw ma biiru Zarwaan su ma jumut, biiru Zarwaan, waa biiru Zarwaan la ko tuddee. Fa la ko dugal, dégg nga maam, mu def ay asaar ci moom ba yonent bi dem ba day jàpp ne def na dara, fekk ne defu ko. Loolu ay caaxaan la. Di xadis boobu. Waaw.
Falaxee naa si fan la wàcce sax? Mouhamed Ba, falaxee naa si fan la wàcce? Falaxee naa si fan la wàcce? Màkka la wala Madina la?
Ah, falaxeeg naa si fu ñu war a wàcce? Est-ce que wàcce wuñu Màkka? Wax dëgg jàpp ma ko, xanaa ma xoolal la ko rek.
Màkka la wàcce.
Falaxeeg naa si Màkka la ñu war a
Téere bi ma jàng Màkka la ko def, téere bi ma jàngee def.
Waaw, Màkka la wàcce. Te yéen di nga wax ne njabar gi Madina la. Falaxee naas mën naa wàcce Màkka, ñu jabar ko Madina. Léegi Yàlla wàcce, xanaa falaxee naas da wàcc ñaari yoon kon. Te yéen da ngeen wax ne sababu nuzul falaxee naas mooy dafa wàcc pour dindi njabar gi, te njabar gi Madina la amee. Te falaxee naas Màkka la wàcce. Li ci leen loolu ba pare.
Te même boo demee ci Buxaari, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laa wax de, dañ koo laaj ci xadis boo xam ne imam Buxaari tamit indi na ko, nu mu ko waxee sax, xaaral ma indi xadis bi incha Allah mu gën a mu gën a.
Njabar gi Madina la amee. Falaxee naas ñeen bu sababu nuzul ko da doo liggéey.
Xaaral mu pare nag, xaaral mu pare, yow it nga ñëw commenté. Xaaral mu pare nga ñëw commenté. Fukki nit mënuñu wax.
Cheikh Baye.
Kon ne Serigne
Jox leen Cheikh Baye. Non, kenn indi day indi xadis, day indi xadis la wax.
Non, Cheikh Baye waxut, Cheikh Baye waxut.
Waaw, nañ Nañ def kenn par kenn.
Cheikh Baye nuyoo na ko.
Cheikh Baye nga xamante ni man la faral nga waxut Cheikh Baye.
Waa léegi waa léegi.
Mohamed Ba, dama am Laaj ci yow Mohamed Ba.
Waa, xaaral kii pare, xaaral kii pare, après nga ñëw. Cheikhouna, xaaral Serigne Saliou daanu ngir Yàlla. Ñu def kenn kenn
Non, dama am ab laaj pour yow balaa Serigne Saliou ñëw.
Laaj boo sa temps bu ñëwee nga laajaale ko, dinaa ko noté incha Allah. Seydi Sëñ Saliou, bismillah.
Sëñ Saliou, da ngay jukki hadiis bi, ah, comme ni ko sëñ
Ab xadis day jëli.
Xadis bi lay indi, xaaral rek. Xëy la lii xul fa xultu. Xadis boobu noonu maa ngi ko dégg woon ca imam Moustapha Gueye, jàpp ko dem recherche ko, gis ko fa. Dégg ko neex lii nii, imam Moustapha Gueye moo ma ci yee, man maam mbir mi moo ma ci yee.
Falaxee Njabar ngeen di Madina la amee, te yéen di ngeen yow te dañ koo njabar.
maa bokkoon ci ñi gën.
Ah, Yàlla wàcce ñaari saar yi pour dindi njabar gi, te ñaari saar yi.
Yow ku la wane njabar gi Madina la amee? Ku
Madina la amee kay.
Demal gëstu.
Loolu waaw, gëstu ko, boo ko gisoo di nga ko xam de.
Njibar gi kay Madina la. Yonent bi kay kenn jibaroo ko Màkka. Yéen da ngeen dul xalaat rek.
Voilà, xoola xadis bi mi ngi nii, xoola mooy xadis 4692 ci Saxiixul Buxaari. Xoola xadis bi Mouhamed mi ngi nii moom, même boo demee ci Saxiixul Buxaari mooy xadis 4692, mu ne xaddasana Qutaybatu bnu Saïd xaddasana Sufyaan an Aasim wa Abdata an Zirr ibni Xubays qaala sa'altu Ubay Ibnu Kaab an il muawwazatayni. Gis nga mu ne fa qaala sa'altu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam ki nga xam ne moo di Xubays dafa laaj ki nga xam ne moo di Ubay Ibnu Kaab, laaj ko ci muawwazatayni, mooy falaxe ak naasi. Daf ko laaj ci mbirum falaxe ak naasi. Bi mu ko laajee Ubay Ibnu Kaab, Ubay daan ne ko noonu laa ko laajee yonent bi. Moo tax mu ne ko fa qaala sa'altu rasulallah, mu ne ko laaj naa yonent bi alayhi salaam ci muawwazatayni, waaye lam ma ca tontu mooy qiila lii fa qultu, dañ na ma waxal rek ma wax. Kon nag ñun fa nahnu naqulu kama qaala rasul sallam, kon ñu ne dañuy wax comme na ko yonent bi daan waxee rek, dañ na ma waxal ma wax. Ah, fii de xadis bi gisuñu fi ay Labid ibnul Asam, gisuñu fi ay teen, gisuñu fi ay karo, gisuñu fi liggéey. Yàlla dana ko xol, dana ko waxal mu wax, mooy qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Kon dañ na ko waxal mu daal di wax. Loolu mooy qiila lii fa qultu, dañ na ma waxal rek ma wax, qiila lii fa qultu. Kon lii xadis la boo xam ne mooy xadis 4692. Même xadis bi tamit ci imam Moustapha Gueye laa ko dégloo, moom moo tax ma jàpp ko. Maam masala mi sëñ bi masala mi sax maam dama daa aajowut sax xam-xam. Masala mi xel la rek, xel mu sell képp la ak tawféex. Léegi nañ bàyyi fële xam-xam, lii xel mu sell la ak tawféex képp.
Te Serigne Saliou, yow naa si amul jël ma tur, fekkee da ngay yéeg toog débat, da ngay yéeg débat, doo yéeg toog ji wàcc. Serigne Saliou, ah suñu yaay ah sama nettali xadis bi, n'est-ce pas?
Waaw, moo ko nettali, waaw.
Ah, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jëlee ko Madina.
Ah, man kay man xaw ma fu ko yónent bi jëlee de. En tout cas daal xadis boobu wérut man.
Léegi.
Yow li ngay jàpp ma yow Mouhamed, yow li ngay jàpp comme ay problème, jàpp ni yor nga lu rëy rëy rëy.
Waaw, léegi xaaral.
Dafa ndànk kii daal. Maanaam Aïcha fan la ko jëlee? Même bu fekkoon àllaaxira la ko jëlee. Même bu fekkoon àllaaxira la ko jëlee. Defal, waaw, xaaral, defal ndànk. Waaw, xaaral rek ma wax la. Yow yaa ngi dagg sànq ba léegi. Non, waxuma doo wax, dama ne nga bàyyi Serigne, non, waxuma doo wax de, dama ne bu Serigne Saliou pare, bu la neexee nga jël une heure temps expliqué, nga may ko mu daaneel. Loolu laa la wax. Munoo ne sax nga dagg ko, may ko mu daaneel. Ah, Waaw, léegi jëlal nga wax li nga, voilà, léegi jëlal nga wax.
Serigne Saliou daaneel.
Man Mouhamed wax naa ba pare de. Mouhamed ba loo bëgg ma waxaat ko, wax naa ba pare de.
Mohamed, léegi ñëwal, léegi ñëwal Mohamed, ñëwal.
Yaag naa si yéen a gëm ne xadis, yaag naa si yéen a gëm ne xadis bi wér na.
Mohamed, ñëwal léegi, ñëwal.
Te xadis bi
Léegi am naa.
Xadis bi.
Mohamed, sama laaj.
Brada, xadis bi benn yéen li ngeen jàngal mooy Falax ak Naas Màkka la wàcce, njibar gi Madina la amee. Te yéen da ngeen wax ne sababu nuzul Falax ak Naas mooy doy liggéeyeen sallallahu alayhi wasallam ba xamatul dara, Yàlla wàcce Falax ak Naas, aaye bu mu jàng benn fas-fas deñ, muy fukki fas-fas yi ñu ko façon ak benn bi fukki aaye ak benn boo leen boole bi mu dañee si la jabar gi deñ. Loolu ngeen jàngal yéen. Te jabar gi mu ngi amee Madina te aaye Màkka la wàcce, wala dañ ko jabar Màkka jabar ko Madina, loolu mënul nekk. Wala ngeen daaj seen sababu nuzul bi. Ñaare bi aaya bi nga xam moo ko nettal, jëf ji fekkewu ko. Su fekkee Falax ak Naas Màkka la wàcce doon ko fa dindi, kon xanaa kon Màkka lañ ko jabar. Te yéen li ngeen jàng ni jabar gi Màkka la amee, te Aysa yaakaar naa Madina lañ ko denc, dencewuñ ko Màkka. Aysa na la ko fekk ba nettali mbir mi ak kan moo ko nettali? Wala yenn sala dane aaya daf na yonent moo ko wax. Li ngeen war a lijjanti fii mooy seen problème, mooy sababu nuzul. Ngeen daaj sababu nuzul bi, jëf ji kon ñaar yëpp day amee Madina. Falax ak Naas day wàcce Madina, jabar gi amee Madina, foofu ma amul problème. Mais su fekkee Falax ak Naas Màkka la wàcce, kon jabar gi Màkka la. Te yéen ngeen jàng mooy jabar gi Madina la amee. Lu ngeen ko lijjanti lool? Wala ñeen jabar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka dañ ko jabare Madina, Yàlla wàcce Falax ak Naas Màkka, wàcce waat ko Madina, ñu digg ni fas fas kon da Yàlla to xaaroo la yàgg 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 seen xadis bii mu.
Mohamed, loolu du problème.
Ñaareel bi.
Mohamed.
Ñaareel bi, beneen problème bi dafa bokkul ci sarti nuboo mi nekk ab dof. Ab yonent du dof, du dof. Bokkul ci sarti nuboo Yàlla yónni ab dof, ndax Yàlla ni borom xel lay waxal, te Yàlla si wax ak borom xel yi, kii ñëw war a wax ak ñi am xel day am xel, koo mul xel na lay wax ak ñi am xel. Ab dof Yàlla da ko tegul jaamu Yàlla, ab dof jaamu Yàlla da ko wàcc. Te yéen bu gën a yenn sallallahu dañ koo jéem ba xamul lu muy def, tàggali ko xel mi mooy dof na.
Mohamed.
Waaw.
Est-ce que doo may ñiy wax ne hadis bi wér na ñu wax, ñu déglu leen, après ngir Yàlla ñu doog a kii?
D'accord, Mouhamed ba ñëwal naa si ne ñu jël ko tuuti kan xaabu wàcc jox ko sa place. Mouhamed.
Non, mën ngeen ñëw, Cheikh Baye, mën ngeen ñëw, lépp luñ ci war a mën a tontu dina ñu boole ko yëpp tontu ko, def ko benn ci incha Allah. Nga xam ne dagg daggee Cheikhouna.
Comme Non.
Cheikhouna, ñëwal ci sa laaj bi.
Oustaz Mohamed, comme déglu nga côté bale ba pare, Ba leen ma tuuti.
Cheikhouna, ñëwal ci laaj bi.
Oustaz Mohamed, comme déglu nga côté bale ba pare, ñëw leen yéen après ñu kii moo gën.
Waaw, non, dama bëgg a Nasir, xaaral tuuti, dama bëgg a Cheikhouna tontu. Su ko defee ñun nga xam ne comme sànq ba léegi ñoom ñu ngi wax nañ lu bëri, ñun tamit dañu soxla naa wax lu bëri. Léegi dama bëgg buñ commencé nga xam ne ñu duñu perte suñu fil, kenn duñu dagg.
Mais vous avez le temps, vous avez, Oustaz, vous avez le temps, personne ne va vous couper. Allez-y.
Seydi, ngir Yàlla bàyyi rek Cheikhouna, dama ko noonu mu bàyyi ba Serigne Saliou pare. Mun nga kiiwal sa laaj bi, ñu boolewaal ko yëpp benn yoon, incha Allah.
Position rek laa ci bëggoon a xam, mais gis naa ne man ak yow, gis naa ne yaa waaw, sa position rek laa ci bëggoon a xam. Xëy na man leerluwaat ko rek, ndax da nga gëm ne yonent bi, laajuma la xadis bi, ndax da nga bi ci njëkk mooy de départ, ndax da nga gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko njabar, waaw wala déet?
Waaw, gëm naa ko.
Après mën ngaa départ loolu. Waaw, gëm nga ko, gëm nga ne yonent bi njabar jàpp na ko.
Waaw.
Kon neel après li ci des ñu man quoi àggale. Kon mën nga ko.
Voilà, léegi man maa ngi tontu gum ci li ma jot a dégg nii. Li ma jot a dégg nii mooy argument yi tax xadis bi wérul, yellul seytaane am yoon ci kaw jaam yu baax yi, muy benn argument. Ñaareelu argument bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Medinatul Munawwara la jëlee Sayyidatuna Aïcha. Ñetteelu argument mooy loolu bu amee dafay jam nubuwa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñeenteelu argument mooy sababu nuzul aay bi fan la, Makka la wala Medina. Léegi dañuy ñëw ci laaj bu njëkk bi di wax ne ndax seytaane dafay am yoon ci kaw jaam muy baax yi. Aaya boobu moo tax xadis bi mënul wér. Suñu delloo ci alquranul karim, Yàlla dafa ne seytaane dafa jax-jaxal aadama ak Awa ci benn aaya. Ci beneen aaya bi Yàlla wax ne seytaane dafa jax-jaxal aadama. Kon bu fekkee képp ku seytaane jax-jaxal wala seytaane am ci yow jeexital égal mooy doo nit ku baax, loolu kon nañu boole aadama ci nit ñu bon ñi, wal iyaazu billah, te yaakaaruma kenn dina ko wax. Yàlla moo saxal seytaane jax-jaxal na aadama. Ñaareel bi, yonent Yàlla Muusa alayhi salaam faat na bakkan. Bi mu paree lan la wax? Lii ci jëfi seytaane la bokk. Lii nii yaani jëf ji ma jëf, seytaane moo ma puus ba ma def ko. Yonent Yàlla Muusa moo ko wax. Bu fekkee ni itam ne seytaane bu amee doole ci benn jaam bu baax rek, kooku dafay jam kooku baaxam wala kii. Yonent Yàlla Musaa dafa ne lii ci jëfi seytaane la bokk. Yonent Yàlla Musaa moo ko wax. Kon am nañu ñaari yonentu yoo xam ne seytaane jax-jaxal na leen. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni maanaam ñaari yonentu gum ak yaa Xawaa, ñetti ñi ñëpp la shakka ni ay nit ñu baax lañu. Voilà, wallahu yasmuka mina naas, dinaa ci ñëw. Ñetti ñi ñëpp amuñu sikki sàkk ci nit ñu baax lañu, dañoo gëm ne ay nit ñu baax lañu. Léegi bu fekkee bu ngeen buggee wax tabax, bu fekkee lii am na rek, seytaane moo am jeexital ci yonent bi, te loolu mustahilun. Nit ku baax, Yàlla moo ne nit ku baax dina leen aat seytaane. Yonent Yàlla Musaa jox naa leen benn bi mu jëfee jëf ji ba pare dafa ne haza min amali seytaan, lii ci jëf seytaane la bokk, moom moo ko saxal, alquran wax ko. Ndax yonent Yàlla Musaa dañ ciy déggee nit ku bon la? Déedéet. Yonent Yàlla Aadama, Yàlla moo saxal ci aaya ne bii yoon Aadama ak Awa yépp la jax-jaxal, bële mu ne Aadama kese la jax-jaxal. Ñetti nit ñu baax ñu ngi nii. Yonent Yàlla Muhammad ne yaa ni bokk na ci manaaqibu Omar, Seydina Omar radiyallahu taala, yoon bu mu jaar seytaan du fa jaar, te loolu noonu yonent bi amu ko sallallahu alayhi wa sallam. Léegi mooy li ñuy wax ni buñ ko waxoon ci Baay Ñas ñu dàq ko, buñ ko waxoon ci Serigne Touba ñu dàq ko, buñ ko waxoon ci diw ñu dàq ko. Bëri na fi ñuy nettali ci yonent bi, kuñ ko fi waxoon sa yaay wala sa papa wala sa sëriñ nga weddi ko, kuñ ko fi waxoon nga weddi ko. Alquranul karim laa lay wax nag, képp ku ñu newoon fi Yàlla nee na sa baay ragalal Yàlla, ñun ñëpp kenn du ko fi def. Képp ku ñu fi newoon sa sëriñ nee na ragalal Yàlla, kenn du ko jàng ci pénc mi. Te Yàlla nee na yonent bi ragalal Yàlla, ta'wil bu rafet rek lañ ciy joxe, ndax ñemewuñ weddi aaya bi. Am na yu bëree bëri yonent Yàlla Muhammad waxtaan nag ay soxnaam, soxna yooyu Yàlla ne ñooy seen wayjur, ñu yonent bi nettali leen, ñu dem nettali secret yu yonent, Yàlla menacé leen. Képp kuñ fi newoon Yàlla menacé na sa wayjur wala sa wayjur bu góor wala bu jigéen, wala Yàlla menacé na sa sëriñ ne dina tas sa sëy sëriñ, dangay doo ko nangu. Képp kuñ ko faxoon doo ko nangu, te Yàlla tabaraka wa taala wax na ko ci alquranul karim te kenn mënu ci dara.
Kon loolu maa ngi koy indi ci ñiy daliloo képp ku ñu ne woon njabar nañ sa sëriñ nga mer. Bëri na ci alquran ak ci hadis, lii ci yonent Yàlla Muhammad wala yii ci Yàlla, yii ci yonent. Masalan yonent Yàlla Moussa bi ñuy nettali ak yonent Yàlla Haaruna biy tee si ki ñëw wala mu tee bopp ab yonentu tee ko di ko diri. Képp kuñ fi ne woon diri nañu sa sëriñ wala sa wayjur, da ngay yëkkati àllaaxira ci kaw nit ñi ndax doo ko nangu. Te pourtant Yàlla mu ngi koy nettali ci ay yonentu. Kon loolu maa ngi koy tontu ñii di wax ni képp kuñ ko nettali sa sëriñ nga bañ wala képp kuñ ko nettali sa kii. Bugguma nag ñëw ci suñu sëriñ si li ñuy wax. Sëriñ Saliou, personnellement yow da nga ne danga ko dégg ci Alaaji Moustapha Guèye. Man Mouhamed Ba personnellement dama toog mu toog ñu añ ba pare dina naan ataaya, ma laaj ko ay masala yu bari ci tafsir. Li ma ko njëkk a wax, papa, man dama seetlu sa tafsir léegoo léeg kat ngay sukkandiku yow. Mu limal ma ñi muy faral di sukkandiku ak léegoo léeg day xool li ko xaalam jox mu firi ko. Lii maa toog te jël naa Yàlla seede. Bon, comme ci live lañ nekk, bu am na téere Alaaji Moustapha Guèye yoo xam ne mu ngi ci sama loxo man, téere yi nga xam ne daf ma ci doon jàngal fiq.
Mouhamed Ba, comme que suñu temps la, fii Riyaadu Tafsir bu la jege woon foofu, fii Riyaadu Tafsir.
Non, bàyyil mu daaneel rek. Naasir, bàyyil mu daaneel, bul doxalee nii, bul doxalee nii, Naasir.
Man loolu rek moo ma fi yéegal sax. Baye Niass ba muy firi.
Waaw, yóbbante galgal nag ubbu lamb.
Non,
Soo bëggee bëree, boo bëggee bëree da ngay taxaw bëree. Yóbbante galgal daa ubbu lamb ah.
Xam nga lii laa doon wax, maanaam bu fi tudd fii Riyaadu Tafsir, xam naa fii Riyaadu Tafsir bu ko fi tudd. Li tax du ma tudd Maam Maodo, du ma tudd Baye Niass, du ma tudd Serigne Touba, xam naa ko. Du ma tudd Cheikh Omar, xam naa ko. Bu fi tudd téere yooyu. Léegi man Serigne Saliou laay, maanaam ñi li ñu jot a wax laay nekkuma gum pour li ñu jot a wax, argument yi ñu teg, argument yooyu laay wekki benn par benn. Léegi kii dafa ne daf ko déglu ci tafsir. Man personnellement laaj naa ko directement, waaye ni mu ko daaj, ni mu yaa ni li tax mu weddi ko te saxal na ko ci fi muy firi yeneen aaya. Serigne Saliou su laajee ma teg audio yi, Alaaji Moustapha Gueye saxal na njabar bi ci yi bi muy firi yeneen aaya. Toog naa ak moom mu baasharatan mu saxal njabar gi, te bu ko laajee ma teg vidéo yi incha allahu rabbi, mu nekk ci jàkka di firi saxal njabar ji. Jël naa Yàlla seede, toog naa ak moom mu baasharatan, ma laaj ko mu tontu saxal njabar bi. Bokk na ci masala yi ma jaaxaloon, ma laaj ko kii yi nii. Kon di wax ni dégg naa Alaaji Moustapha Gueye mu ne Alaaji Moustapha Gueye rahimahullahu taala muy sama sëriñ, du moom mooy toog xool xadis bu ko kii mu ne wér na wala wéru, mbir yi demee noonu. Kon ñëw naa ci ñi nga xam ne dañu istidlaaloo naan comme ab yonentu la, jomm na seytaan di am jeexital ci moom. Limal naa leen ñaari yonentu, ñëpp seytaan am na jeexital ci ñoom. Bu fekkee loolu mooy égal aaya bale weddeeku na, kon jàppaleen aaya bi mooy njëkk a weddi boppam. Ñaareel argument bi ngeen dox mooy kuñ ko waxoon ci sa wayjur nga mer. Bëri na li nekk ci alquran wala ci hadis yi, kuñ ko waxoon ci sa wayjur nga mer. Exemple man laay wax, man li Cheikh Ibrahima radiallahu taala anhu nettali ci ay téereem li ko lenn noona mi doon def, man ku ko nettaloon ci sama baay ma mer. Waaye léegi taarix la, histoire la, histoire mu neex la, mu naqari la. Yaa ni du neex na ma histoire bi existé na, naqari na ma histoire bi existé wul. Bëri na li Cheikh Ibrahima bind, man ku ko askane woon sama famille du ma neex, te moom moo ko bind mu concerné famille. Beneen bi ci des, kon loolu du argument. Kuñ ko waxoon sa baay mu naqari, loolu du argument. Ku bëri na ay aaya, kuñ ko waxoon sa baay mu naqari la. Beneen bi mooy ma répété waat ko pour une dernière fois, di wax ni ndax seytaan dina am jeexital ci nitu Yàlla wala kenn. Seytaan am na jeexital, façon bi muy amee jeexital nag tafsil mooy teqatle façon bi muy amee jeexital. Am na jeexital ci ay nitu Yàlla. Nitu Yàlla yooyu yenentu yi ñoo ci jiitu, te yenentu Yàlla Moussa bi mu ko defee ba dafa ne lii ci jëf seytaan. Ñaareel bi, Serigne Saliou baatu tax baat beneen bi ma ñëw ci beneen argument bi mooy sababu nuzul. Non, ma ñëw ci argument Muhammad bi d'abord. Aïcha fan la ko yonent bi jëlee? Loolu même bu dul woon soxna yonent bi, mais mu nekk kenn ci saxaaba yi, li ñuy wax mursalu saxaabi yi moom kooku amul dara lu ko mun a wekk ci kaw suuf. Ba léegoo la dañ ko jox xukmu raf xukmu, yaani muttasil lay nekk sax, parce que Aïcha dafa mel ni raawi boo xam ne dafay jëlee ci sëriñam boobu muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon donc Aïcha ani nabi sallallahu alayhi wasallam, loolu sanad bu jokk la. Même bu Aïcha fekkeewul jëf ji, nettali na ko.
Saxaabi la, soxna yent bi la, yent bi mun na ko nettali wala papam nettali ko wala kenn ci saxaaba yi nettali ko ko. Aïcha kay bu nettalee xew-xew boo xam ne fekkeewu ko, soit danga naan waxkatu dëgg la wala du waxkatu dëgg. Bu dee waxkatu dëgg la, kon déggee na ko kenn ci saxaaba yi lu mu bon bon, wala yent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko, te loolu mooy li gën a kii. Kon Mohamed, sa argument boobu, Aïcha fan la ko yonent bi jëlee? Loolu du kii. Mu ñëw ci sababu nuzul bi, ndax Makka la amee wala Medina la amee. Awalan, sababu nuzulu aaya wala sababu wurut hadis wala date de naissance nit wala ñu uute ci lim, ittiraab bi nekk ci lim, loolu di illa ci hadis. Bu fekkee illa la ci hadis, maa ngi déglu après Cheikh Baye suñu sëriñ ci buntu boobu mu ñëw expliquer ñu ko. Bu fekkee uute ci date taarix wala uute ci sababu nuzul wala uute ci njëg prix wala nombre, bu dee loolu illa la ci xadis, na Cheikh Baye ñëw leeral leen ko incha allah. Te aaya bi dafa am ñoo xam ne am na ñu bind ci sababu nuzul, dañoo ne lu wàcce ñaari yoon la, wàcce na Makka, wàcce Medina, wàcce na Makka, wàcce Medina. Léegi même su fekkoon dañ ne wàccul Medina, Makka képp la wàcc, boobaa sababu nuzul bi lañu dàq. Waaye nag njabaru yonent bi dafa sax ci yeneen riwaaya bu dul riwaaya bi Nasir indi fi sànq wala Serigne Saliou. Taarix bi moom du ko dàq, peut-être cause taarix bi nag, maanaam xew-xew bi kenn mënu ko dàq, mais cause bi yaani dafa am lu ñu tuddee fait ak li cause fait bi. Léegi fait bi moom kenn mënu ko dàq parce que ça n'a rien à voir ak fait bi. Peut-être cause bi mooy sababu nuzul bi mun nañ ci uute, ñii ne wàcc na ñaari yoon, ñii ne déedéet Màkka la wàccee, ñii ne Medina la wàccee. Loolu mun nañ ci uute, loolu du débat. Sababu nuzul aaya du débat, mun nañ ci uute, mais munul dàq te xissa bi. Léegi ñetteel bi mooy lan? Foog naa yooyu ngeen amoon de, mooy seytaane. Wala ma ñëw ci beneen bi ci baatu kii bi ñuy wax, bu fekkee dafa def taxayu, loolu dafay jëm ci kii bi.
Non, illa dafa wuuteeg alquran.
Yonent Yàlla Moussa Waa moom ci laa ñëw ni, waa ci laa ñëw ni dinaa leen ilzam léegi ndax lu uteeg alquran comme ñoom ni ko déggee, ndax dafa uteeg alquran. Léegi beneen bi ci suratu Taha, aaya bi Serigne Xaadim doon jàng, Serigne Saliou, même lafzu, même siixa, même lafzu alphaz yi ñëw ci xadis yi, même lafzu boobu moo ñëw, même fa baat boobu moo ñëw ci alquranul karim, suratu Taha. Yàlla la lax yuxayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Loolu boo koy firi ak bépp mufassir boo fi indi, Serigne Saliou, yuxayyalu ilayhi mooy yonent Yàlla Moussa moo doon imaginer comme ni yonent bi daan imaginer. Yonent Yàlla moo doon imaginer cause bi. Lan moo causé yonent Yàlla Moussa doon imaginer? Parce que dañ ko njabar. Biñ ko njabaree muy imaginer moom yet bant yi ñu ngi bouger. Kon loolu moom am na ba pare, mu des nag période de durée bi mu jël, ndax yàgg na wala yàggul, ndax daf ko def, ndax njabar bi dafa jàpp ci saasi mu jàpp ni bant yi ñu ngi dox, Yàlla ne ko déedéet, li ngay gis du noonu, ñii ñoo njab seen njabar rek, mais bant bi doxut te bul tiit. Léegi Serigne Saliou, koo xam ne dafa sànde bantam, yonent Yàlla Moussa dafa ragal, dafa tàppete tàppet bu toll mu gis bant di tiit, loolu xel nangu na ko ak li ñuy tagg njàmbaate ci Moussa yi, ndax yonent Yàlla Moussa dafay gis ab bant rek daal di tiit. Li Yàlla wax xëy mu tiit mooy dañoo sànni bante mu nekk jaan. Déjà Yàlla loolu la wax, jaanu Moussa bi lekk seeni njabar. Seen njabar yooyu lan la? Mooy dañoo sànni bante mu nekk jaan. Te Yàlla dafa ne aaya bi, Yàlla yër dañoo yonent Yàlla Moussa moo doon def imagination comme niñ ko nettalee ci xadis bi. Bu fekkee nit ko am imagination foog ni lii xew na fekk xewul, loolu mooy jarxu ak nubuwaam wala ak risalaam. Comme yonent Yàlla Moussa risalaam bi existé wul, parce que même aaya bi la Yàlla jëfandikoo. Beneen bi mooy dafa uteeg alquranul karim. Ñun bis bu set ñu taxaw fi naan Fatima moo gën Mariam, fan lañ koy teg? Ci ay tawilaat. Bu fekkee nas bi la ñu jël, yax bi, Mariama la Yàlla tànn ci jigéenu aalam bi yépp, mboolem jigéenu aalam bi mooy àdduna bi yépp, Yàlla moo tànn Mariam.
Ñun chaque jour ñu bàyyi fi aaya boobu ne non lim ci jublu aalam boobu dafa tënk ci jamonoom, te pourtant ñun ñoo koy wax de, te pourtant ci xadis la ñuy sukkandiku pour dàq aaya boobu. Kon argument bi ngeen di wax ni lii dafa uuteeg alquran, lii dafa uuteeg alquran, bii benn exemple la, benn exemple la. Yonentu Yàlla Ibrahima exemple, Yàlla cité na ko nommément ne ko ñun ñoo la tànn. Yàlla cité na Nuuhin nommément ne ko ñun ñoo la tànn, te tudd fenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ñun ñoo la tànn ci baatu tànneef ngénale, pas tànn yónni de, mais tànn génale. Kooku Yàlla cité yonent Yàlla Muhammad nommément ci alquranul karim. Kon di wax ni xadis bi dafa uuteeg alquran, comme ni ngeen koy définir yéen, suñ leen fi indilee xadis yu bëree bëri bëri yéen dafay uuteeg alquran. Exemple benn ci Fatima moo gën Mariam, ñëw leen ci loolu, loolu dafa uuteeg alquranul karim. Kon seen ñetti argument yooyu dafa uuteeg alquran. Kooku buñ ci toppee suñu mbindu sëriñ si lépp la ñu dajji, parce que am na yu ñu sukkandikoo yoo xam ne ci xadis lañ ko jëlee, te boo xoolee nasu zahir bi dafa uuteeg alquranul karim zahiran, ñu ñoo koy tawee rek jéem ko jàmbu. Noonu la amee ci xadis yu bëri. Amma argument fan la ko yénti takkee sayyidatuna Aïcha, Medina la ko takkee, waaye jotewul dara ci riwaaya, moo ko nettali wala benn saxaaba nettali ko. Bu dut loolu Aïcha radiallahu taala anha dañ koy jarxu, kon dootu nekk siqa, xadisam yëpp ñu daane ko ndax dafay sosal yonent bi ci kaw tayef. Ñetteel bi mooy baatu dafa jeeneer, dafa imaginer. Yonent Yàlla Moussa dañ ko njabar, njabar bi jàpp ko muy imaginer. Yàlla ne ko lii ci sa imagination kese la, mais du lu exister en réel, du lu exister. Ñeenteel bi mooy seytaane du jàpp nit ku baax. Moussa xanaa nit ku baax, seytaane jax-jaxal na ko, nee na lii ci yëf seytaane la. Adama xanaa du nit ku baax, Awa xanaa du nit ku baax. Kon seen argument yi fondewut fenn fenn fenn. Illa yi ngeen di wax ci xadis musul nekk illa ci xadis, musu cee nekk, wala bu ci musee nekk Cheikh Baye comme suñu sëriñ la ci buntu boobu mu ñëw leeralal ñu lim ci xam moom incha allahu rabbi. Ma yemaale fii ba kii bi ba kiiwaat incha allahu rabbi.
Ku war a ñëw man.
Naa si Non, Mohamed.
Non, joxal. Léegi joxal gars yi lay
Mohamed de débat.
Non, xaaral, peut-être Cheikh Baye am jubantiim ciy def.
Non, maag Serigne Saliou.
Ndax njuumte mën na nekk ci li ma wax.
Non, kiiwuma.
Non.
Non, bàyyi leen Cheikh bàyyi leen rek.
Cheikh Baye, Cheikh Baye na xaar ba wax ngeen 15 minutes.
Non, Mohamed.
16 minutes.
Waa dafa
Non, Mohamed.
Mohamed, xaaral.
Bàyyi Cheikh Baye ñëw.
Mohamed,
Cheikh Baye dégg li wax.
Yow boo ñëwee da ngay yuuxu.
Ñi defar maag Serigne Saliou.
Bàyyi Cheikh Baye ñëw, bu amee lu mu jubbanti ko.
Non, duñ jox Cheikh Baye. Dama ba tey sa yoon nekku ci duñ jox Cheikh Baye.
Yow du yaa woon Cheikh Baye xanaa?
Cheikh Baye nee na jox waa côté bi lan nga bëgg Cheikh Baye wax.
Du yaa woon Cheikh Baye?
Cheikh Baye du atteegul, du atte.
Dafay jubbanti.
Waaw, Déglul Mohamed.
Dafay jubbanti.
Maa ko wax xeex bi jeexagul.
Dafay jubbanti bu amee njuumte.
Mohamed, déglul.
Dafay jubbanti bu amee njuumte.
Mohamed, da ngay déglu.
Mohamed ba bañu. Mohamed ba bàyyi Cheikh Baye toog parce que da nga xam
Mohamed,
Mohamed Ba li nga wax lépp jub.
Naasir, waxal Mohamed ba mu déglu.
Waaw, xaaral, man maa bëgg a wax, man li may wax bëriwul de.
Ba Cheikh Baye daaj moo fekk mu ne Cheikh Baye ba daaj.
Bàyyi Cheikh Baye
Waaw, xaaral, xaaral, xaaral.
Non, Naasir si Nasru dina la
Léegi
Non, xaaral.
modéré rek yow. Ma bàyyi ma Serigne Saliou, ñun booy yi ñoo lay daaj.
Waa, xaaral.
Waa léegi
booy
Waa, xaaral, xaaral.
Waa dajjil, dajjil,
xaaral, xaaral, Mohamed, xaaral, man damay modéré rek, damay modéré. Xaaral, xaaral, dama doon wax ne Nasir, xaaral, Nasir, coupé micro bi.
Mohamed, bul yàq live bi.
Waaw.
Mohamed ba ne
Mohamed du nii, waa léegi.
Na nañ bàyyi Cheikh Baye bu fi ay njuumte amee mu jubbanti ko. Ko Cheikh Baye du ànd ak Cheikh Baye gëm na yonent bi dañ ko njabar, yow nga gëm yonent bi dañ ko njabar, nga naan ay bu njuumte amee.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Man Cheikhouna xam naa li Cheikh Baye gëm ci masala bi. Cheikhouna, man xam naa li Cheikh Baye gëm ci masala bi.
Nasru dina jox suñu temps. Nasru, yow yaa ñu war a jox suñu temps mu jeex.
Waa, xaaral.
Waa léegi Mohamed jëlal léegi. Nasru, joxal Mohamed, joxal Mohamed, joxal Mohamed, joxal Mohamed.
Mohamed, waa, xaaral.
Joxal Mohamed.
Dinaa ko jox. Maanaam li tax ma ne yow da ngaa dese ay minutes te Nasir da doon buruxlu ci sa wax ji, ma foogoon ne dafa bëgg a ñëw maanaam balaa minute.
Non, dafa jeex doole ko 15 minutes la jox mu jeex ñu doon
Déedéet, bul calculer Nasir. Bul calculer Nasir, bul calculer Nasir.
Ok.
Léegi bàyyil Mohamed, bàyyil Mohamed ñëw.
Waaw, baax na, Léegi Mohamed, dañ leen defal 15 minutes ngeen bokk.
15 minutes lañ ko jox.
Wala sëñ Saliou Wala waaw, loolu laa wax Da ngeen koy
15 minutes. Maag Serigne Saliou. Waaw, maag Serigne Saliou. Maag Serigne Saliou maa leen di ko wax jox ko.
Léegi daf ko ci sëñ Saliou, daf ko ci sëñ Saliou, daf ko ci sëñ Saliou, defal 15 minutes bi.
Donc ba ma xam ne fi lay njëkk a daajee, Yàlla da ne Maria maa la tànn si jigéenu àdduna bi la waxoo yaa gën si jigéenu àdduna bi. Tànn ak gën ba ko Bassirou Diomaye Faye moo la Sénégal tànn, gënul Sénégal. Loolu moom dajji ko yomb na trop trop trop. Bassirou Diomaye Faye moo la Sénégal tànn, daa tax mu gën Sénégal, gën Sénégal. Man damaa gën ni Bassirou Diomaye Faye gënul xalif général bu Niassène ak bu Touba ak bu Tivaouane, gënul leen. Man damaa loolu laa gëm. Tànn laa tànn daa tax nga gën. Maria maa la tànn waaye xul maa ko gën. Mi premier bi la daajee moo ngi noonu. Banu Israël maa leen tànn, banu Israël daa tax ñu gën waa saxaaba yi.
Yow looy wax ni gën ak tànn dañu benn mi benn bi la daajee. Ñaareel bi yaa ngi taxaw na ay sens, dama ne la Falax ak Naasi Màkk la wàcce, njabar gi Madina la amee. Kenn du naani doom te feebaroo. Bala ngaa naani doom da ngay feebar. Yonent sallallahu alayhi wasallam balaay aaya wàcc laa naan kay aaya bi mu dindi njabar gi, day fekk njabar gi am. Njabar gi Madina la amee, aaya Màkk la wàcce. Te yéen sababu aaya bi dara fukki aaya ak benn dafa ñëw, fukki fas-fas ak benn di ko yëg labis defoon aaya ba mu jàng ab fecc fas-fas deñ ba mu jeex. Te ñoo aaya Màkka la wàcce, njabar gi Madina, loolu mën a nekke. Wala xanaa aaya daa wàcc Màkka mu dem Madina ñu njibar ko, aaya ñëwaat wàccaat Màkka, loolu ngeen ñu bëgg a wax. Lu lii mu mënul nekk, dafa mënul nekk, mënul ko expliquer dugg kenn. Moo tax ngeen jëm expliquer naan non, Falaxi Naas dafa wàcc ñaari yoon, parce que yéen koo teg xam ne mënul nekk, ngeen ni Falaxi Naas dafa wàcc Màkka wàcc Madina. Kan moo wax dafa wàcc Madina? Indi leen ko mu leer, kan moo ko wax? Falaxi Naas Màkka la wàcc, njibar gi Madina la amee. Garab gi la njëkk indi avant waajee feebar, garab gi ñëw na, mu naan garab bi te feebargu. Lii mooy lan? Ñaareel bi, bu ma la wax ne Aysa fan lañ ko denc, man li tax laaj ma laaj fan lañ ko takki, xam naa tax ma laaj la ko, parce que moom ngi wax ne moo nettali mbir bi, moo ko fekke, te bi nga ko fekke dafa nekkoon soxna Aysa. Fu ñu ko denc? Fekkee Madina lañ ko denc, Màkka la Falaxi Naas wàcc. Nan lañ ko mën a njibar ba Falaxi Naas ñëw di ko dindi, ba Aysa di ko fekke di wax naan lii la lii la doon def, te mbir mi xewee Madina? Li ngeen war a lijjanti moo bari. Ñaare bi yonent Yàlla, ñetteel bi tamit yonent Yàlla Moussa. Yàlla
Muhammad nee na la ñaari yoon la wàcc de, daa mel waxaat na la ci biir woo xam ne la ñaari yoon la wàcc.
Ñaar bi dina indi ko wax. Ñaareel bi yonent Yàlla Moussa lii def, yonent Yàlla Moussa mu jibaruñ ko, jëmmi jibaruñ ko, ak njibar la gis daal di tiit. Bi gaa yi sànnee mu nekk jaan yooyu, ak njibar la gis si la tiit. Yàlla ne ko bu ragal, yaa gañe. Waaye waxul dara Moussa dañ ko jibar. Moussa kenn njibaru ko, jëmmam ji tàqali ko sagam daa am lu ak njibar la gis. Gaa yi ñoo def ak njibar, Moussa gis ko tiit ndax musu koo gis, mais jëmmi Moussa kenn jibaru ko. Indi aay bi waxul Moussa dañ koo jibar. Aay bi dafa am ak njibar la gis. Xaali moo xoolee waxoon na ko da wàcc, parce que dañuy jàng te déggu leen. Bërib liir bërib téer déggoo amul sens. Nit da ngay dégg nga xool li nga jàng li Yàlla wax.
Léegi Mohamed, Sëñ Saliou ñëwal. Sëñ Saliou da ngaa dem.
Ñaare bi yonent Yàlla Aadama, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo ne ko wallahu yaxsibuka minan naas, maa lay musal si nit ñi. Su fekkee Yàlla wax ne ko maa lay musal si nit ñi, ba labis musalu ko si labis mu jàpp ko xaar fa, loolu wax amul. Ndax yéen wax da waaj da ko jabar mu jàpp mënut ba ko tàqali ko sago. Ñetteel bi, ab dof wax naa ne ab dof Yàlla du ko yónni. Ku amul xel doo nekk bu yonent. Yàlla du def, Yàlla dani borom xel yi lay waxal, yaa ulil albaab, yéen borom xel yi. Kii ñëw di wax ak borom xel yi day am xel. Su fekkee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koo njibar ay weer bay day def dara, xamul sax def na ko. Ñeen ñi àgg ba daan jaxasoo soxna, du xam ne jaxasoo na koy soxnaam, xamu ci dara. Yéen bu ngeen saxal loolu mën naa jaxasoo soxnaam, après dem sang fa dem julli ji de ni ñu julli de, ndax comme daal xamul boo xel bi taxaw. Ah sëriñ laa ñu saxal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamono yi ko njabar gi jàpp mu nekk dof di jiite nit ñi, ndax dafa bokk si nubuwa ab dof di nekk yonent. Yàlla dina yónni ko mul xel. Iblis bu jaxa-jaxasalee Aadama, Aadama la Yàlla moom la jax-jaxal, mais Seydina Muhammad Yàlla da ko jax-jaxal. Yàlla dañ ko maa lay musal si nit ñi la ko wax. Indi ma fan la Yàlla wax maa lay Iblis maa lay musal si nit ñi. Ñaare bi suñu borom bu ne sama jaabi, sama dëgg-dëgg sama jaabi, Iblis mënoo si ñoom dara, fan la gaa yi mujj ak Iblis? Ndax Iblis da lay mënal dara? Iblis day jéem si ñoom, mais fan la di mujj? Mun la bii bëree Sa Thiès la ko mënal. Mun loo jéem na dóor na ko, mais Sa Thiès ko mujj daane, mënulu ko dara ndax Sa Thiès ko daane. Iblis day jéem mais du ko mën dara. Gaa yi nga xam ñoom la Iblis mën a moo ñi Iblis di jéem si ñoom ba gañe leen, ñooñu la mën a dara. Mais nit ki boo jéemee mënuloo ko dara, gañee ko ndax mënoo ko. Mais xam nga comme seen dégg-dégg moo soriwul quoi. Cheikh Baye di waxagul nag.
Waaw.
Ñun ndongo yi ñooy jàkkaarloo yow defal la bagage. Sëñ Sall àgg yaa Cheikh
Ñun ndongo yi ñoo bokk 15 minutes yi. Ñun ndongo yi ñoo bokk 15 minutes. Léegi 15 minutes dama ciy jël sama 3 minutes, li ci des ma bàyyee ko Sëñ Saalix. Léegi damay def ay taxaw seetlu ci aaya yi nga xam ne ci la Mouhamed Ba, ci la Oustaz Mouhamed Ba xafisahullahu atalallahu aqaahu fiina wa fiikum andi. Oustaz Mouhamed Ba, aaya bi mu njëkk andi mooy inna Allaha astafa Adama wa Nuuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamina. Nee na fii ci boppam Yàlla dafa tudd yonente Yàlla Nuux, tudd Ibrahima, tudd Adama. Te ñun bu ñuy wax dañ naan yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy kii. Fii Yàlla bi muy wax ci wàllu askan la doon tudd, maanaam ku ci nekk ak askanam, aw ci wàllu askan daal. Te ci wàllu askan yooyu noonu ci ngay mën a dugalaale yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gis nga bi ñu demee ba nekk individuel.
Mun nañ am dalil boobu, mun nañ am dalil boobu, mun nañ am
ci laay ñëw nii, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Foofu ci wàllu askan la doon wax, ci wàllu askan.
Ala Imran ci la Moussa bokk, moo tax Yàlla tudd ko ci aaya bi. Kon ci wàllu askan la doon wax, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim. Lii ma lay wax nga am dalil bi, dalil bi kay mooy mboolem mu fasiroon yi. Boo demee ci biir Alquran bi Yàlla di wax, dafa jiital yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: inna awxayna ilayka kama awxayna ila Nuuxi wa nabiina min ba'dihi wa awxayna ila Ibrahima. Beneen aaya bi ci biir Alquran yi wa kasalika awxayna ilayka alquran, déedéet, wa minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibni Maryam. Gis nga, kon loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom Yàlla jiital, te ba muy tudd ay individuel, ay benn benn, maanaam ay benn benn. Bi ci des mooy man personnellement, wax dëgg Yàlla, ku gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar, man danga may jaaxal. Ni nga may jaaxee, ni nga may jaaxale mooy day mel ni da ngaa comprendre wul li Alquran di wax. Loolu dafa wuuteeg Alquran. Gis nga, njabar dafa bokk ci jëfi seytaane yi. Wa tabiu ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakin sayatina kafaru yuallimuna naasa sihra. Loo xam ne seytaane yi ci boppam ñoom ñoo koy jàngal nit ñi, nga xam ne kon xeetu xam-xam la wala xeetu jëfin la ci jëfi seytaane yi. Ñi ne maanaam am na nit ku seytaane yi jàngal ak njabar, mu mën a am accès ci njabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jàpp ko ci ak njabar. Lii nu ko xel di nangoo, lu ma yéem la, wallahi alazim, dama yéem. Bi ci des mooy buñ dikkee ci Alquran, danañ fekk Yàlla ci boppam di wane ne ñii samay jaam lañu, maa leen tànn, maanaam fegg leen ba kenn mënul ci ñoom dara. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan wa kafa bi rabbika wakila. Ak aaya boo xam ne sax Iblis a ko defal boppam, comme ni ma ko waxee woon sax, qaala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhum almughlasin. Léegi ay sëñ bi, buñ ko jëlee léegi, ndax am na ku gën a sell yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaami Yàlla yi? Lii lay laaj. Te lii Iblis a wax ne ñii ci boppam man mënuma ci ñoom dara, te jëmmi njabar googu noonu xeeti jëfin la ci jëfi seytaane yi, benn la ci rek ci yi seytaane di jëfandikoo, ci nga xam ne seytaane yi dañ cee am accès. Bi ci des mooy Alquran teel nañoo xamal ne yonente yi danañ am ay noon ci nit ñi, maanaam ay noon yoo xam ne ay shayatin la ñuy doon ci nit ñi ak jinne yi. Est-ce que dana tax ñi am accès ci yonente yooyu noonu ba tax ñi leen divertir wala ñiy yàq seen mission wala ñiy def loo xamante ne amaana dootuñu àndateeg seen xel? Ku xam ak nubuwa moom mooy lan, jàpp naa ne doo wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo njabar. Man jàpp naa ne ku gëm xadis bi wedd nga Alquran, wedd wala wedd nga ay aaya ci Alquran. Li ngay mën a def mooy da nga naan xadis bi ci boppam, oh boy, moo sa morom de. Li ngay mën a wax mooy xadis bi ci boppam dëppoo wut ak Alquran. Ñi mën a xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn njëwra ko. Wedd xadis bi, ban problème nga ci am? Doo ci am dara. Te boo waxee ne yonente bi dañ koo njabar, yow wedd nga Alquran. Bi ci des mooy ma ñëwaat ci li nga doon wax. Temps baa ngi dem de. Sëñ Saliou, jëlal, jëlal.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna. Bare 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 rek ci luñ bëggoon a wax, wax ngeen ko, daanaka wax ngeen lépp. Oustaz Mohamed Ba, fi may njëkkee ci yow mooy tey sama sëriñ nga, mais da ngaa daanu parce que dañ laa jox 15 minutes yoo xamante ne nii tegoo fi lu dàq suñu wax ji. Bu fekkee dama lay fekk si ci li nga xam ne moom laa wax muy Imam Moustapha Gueye, nee nga toog nga jàngal na la. Ala kulli xaal baax na, xëy na ñun moom xamuñu ko, mi ngi noonu daal, amuñu relation moom, amuñu relation doomam, sëtam, yooyu amul problème. Mais li ma la wax ne moo ko wax, bu fekkee da nga koo weddi, mën naa la ko tegal bal moom dafa dàq li nga xam ne moo di njabar gi. Loolu boo fekkee da nga ko yittewoo léegi ma tegal la ko. Te nag man yittewoo naa lool fi nga xam ne saxale na ko fa, incha allahu rabbi, yittewoo naa ko loolu benn la rek incha allah. Te man fi mu ko dàqee moom loolee dafa leer. Bu fekkee bëgg nga ko léegi ma tegal la ko incha allahu rabbi. Léegi ñu ñëwaat ci li nga xam ne moo di mbir mi. Bu ñu la joxañee li nga xam ne moo di téere bi Yàlla bi daal Alquranu karim, yonent Yàlla Muhammad lu jiitu muy jugee, lu jiitu muy nekk Medina, Màkka la nekkoon. Daa nekk Màkka ba noppi doo war a dem Medinatul Munawwara. Màkka lu jógee dem Medina. Màkka googee nga xam ne fa la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon day, suñu boroom tabaaraka taala dafa wàcce aw saar ci moom. Defe naa muy ana saar ba sax, muy suratul Xijr. Suñu boroom tabaaraka taala moo ko wàcc ci yonent bi, te loolu ca Màkka la wàcc ca moom, ca Màkka laataa muy dem Medina. Te yéen njabar gi yéen nañu wax ne ñu Medina la xewe. Kon laataa muy dem Medina, suratul Xijr wàcc na Màkka ba noppi. Ci saaroo yonent bi suñu borom tabaraka taala ma ngi ko cay wax naan ko inna kafaynaakal mustahzi'in. Bind naa ko ci commentaire ba sonn, maa ngi la cee xaar ba tey waxoo ci.
Ba tey maa ngi lay xaar ci commentaire yi nga wax ci inna kafaynaakal mustahzi'in, waxu ko ci. Loolu maa ngi lay sàkku nga noté ko bu dee yaa ngi ci. Suñu borom tabaaraka wa taala moo ko waxoon ca Makka ne ko képp ku lay yijji rek, man borom bi tabaaraka wa taala danaa la musal ca kookee, danaa la musal ca léppam. Mooy ba mu ne ko na nga xànc fasda bi ma tu'mar wa a'rid anil musrikin, nekkal ci li la war rek, li ma la digalew nekk ci rek ak farlu, nekk ci ak passif, te nga dumóoyu képp koo xam ne ab musrikuuna la. Te dafa bokk ci musrikuuna yi Labid ibnul Asam boobee. Yàlla ne ko nag inna kafaynaakal mustahzi'in, ñi nga xam ne dañ lay yéjji. Yow la mooy yéjji, ñi nga xam ne maanaam dañ laa bañ da ciy dugg, ñi nga xam ne dañ lay reetaan sa defet dañ bëgg di la liggéey, yooyu yëpp da ciy dugg. Yàlla ne ko képp koo xamante ni daf laa noonoo wala mu bañ la, danaa la musal ca kookee, danaa la musal ca kookee. Naka la ko Yàlla mën a waxee lii Makka, ñu dem ba Medina mu mel ni wax ji moom daa effacé wu, Labid daal koy liggéey ba jàpp ko. Loolee moom bu amee rek daa wuteeg alquraanu karim. Loolu benn la. Même Medinatul Munawwara googee nga xam ne fa ngeen wax ne fa la liggéey ba am tamit, même foofu tamit suñu borom tabaraka taala ma ngi wax ci Medinatul Munawwara, parce que suratul Maida dañ ne Medina la wàcc. Loolu mooy li nga xam ne mooy li siiw. Yàlla ma nga fay wax ci Maida wallahu yaasimuka min naas, mooy ba mu ne ko yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fa ma ballaghta risalata. Mu ne ko yow yonente bi, na nga jottali li sa borom tabaraka taala wàcce ci yow. Su fekkee defoo ko nag, maanaam dëgg gi Yàlla wàcce bu fekkee da nga nëbbu jàllale woo ko, na nga xam ne kon mission bi matale woo ko. Naka nag ànd ak lu mën a xew nag, wallahu yaasimuka min annaas, Yàlla moom moo lay aar ci nit ñi, moo lay musal ci nit ñi. Yàlla wax na ko ci Màkka ne ko maa lay musal ci képp ku lay yëjj, wax ko ci Medina ne ko maa lay musal ci nit ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ba pare ñu ne Labid ibnul Asam daf koo liggéey. Loolu fu ngeen ko teg? Aay yii da ngeen ciy wax, da ngeen ciy wax, da ngeen ciy wax. Bi ci des mooy baatub yu xayyalu bi nga xam ne indi nga ko fii, mooy qaala bal alqu fa ida xibaaluhum wa asiyuhum yuxayyalu ilayhi min sixrihim annaha tas'a. Laaya jooju amul fenn fuy muy firee ne yonent Yàlla Muusa njabar da koo jàpp. Yu xayyalu mooy njabar da koo jàpp. Mais Mouhamed Ba, yow tamit yow kilifa nga, loolu waroo ko wax. Laay ji amul fenn fu ciy firi ne yonent Yàlla Muusa njabar ga daf koo jàpp, njabar ga daf koo jàpp. Waaw, j'ai bien dit njabar ga daf koo jàpp. Waaw, waxuma ay imagination, man sama imagination yooyu yëpp man waxuma ko. Ñun xam nañ li nga xam ne moo di taxayul, mooy li nga xam ne moo di imagination. Ndax yonent Yàlla Muusa njabar ga daf ko jàpp? Déedéet, amul benn yonent bu Yàlla yónni ak njabar di la jàpp, amul. Maa ko wax. Waaw, yuxayyalu ilayhi gii nekkul ne yonent Yàlla Muusa ci jëmmi boppam moom la njabar jàpp. Loolu kay bu fekkente ne nee nga mu fassiru ne wax nañ ko, après nga taf fii incha allahu rabbi, yow mën ngaa dem grand écran nga leeral ñu ban borom tafsir ci ñiy tafsir ñoo wax ne yonent Yàlla Muusa njabar ga daf koo jàpp. Ba mu ko jàppee ba mu tiitee boppam, Yàlla ne ko bu ragal. Bu fekkee njabar ga daf koo jàpp nag laa wax, waxuma ay imagination yooyu. Bu fekkee daa am ku ko wax loolu, maa ngi ci soxla ay explication incha allahu rabbi. Bi ci des mooy dafa bokk ci li nga xamante ne nii dafa jomb ci ab yonent, mustaxil la ci ab yonent, maanaam muy tàqale ko ak am xelam, comme ni ko Sëriñ Tuuba jàngalee ci Tazawudu Sixaar. Daa bokk ci li nga xam ne dafa jomb ci ab yonent muy tàqale ko ak xelam, te ku ñu liggéey ba jàppale ci liggéey da nga tàqale ko ak sam xel. Lii nag dafa bokk ci dalil yi wane ne kon liggéey boobee amut, ndax yonent bi ab yonent la te jomb na ci moom muy tàqale ko ak am xelam. Loolu nag boroom xam-xam bu ma doy loo moo ko wax, muy Sëriñ Tuuba. Kon nag lii waral lan moo war a mën a may imaamu Suyuti muy wax ñu naan xadis bii nii, dégg nga maam, lii mooy wéral xadis nangam ak nangam, may ko keneen ak keneen, li ko may ñooñi rek moo ko may Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim. Ndax li imaamu Suyuti wax loolu yonent bi waxu ko, li mu wax loolu Abubakar waxu ko, ñoom loolu ay woromi xam-xam la yoo xam rek dañoo.
Man su ma sañoon nag nga génne ci suñu kilifa yi.
Sama temps la, laa tuqaati'ni, laa tuqaati'ni, sama temps la, laa tuqaati'ni min fadlika, laa tuqaati'ni de. Donc kon dafa bokk ci li nga xamante ni dafa dañ ko jombale ci ab yonente, mooy mu tàqalikoo ak sagom, comme nam ñëwee ca faslun fi rusuli ca tazawudu sigaar. Te comme dañoo liggéey yonente bi ba mu tàqalikoo am sagom bay jàpp ne def na dara te defu ko, kon loolee kon dañ naan kon loolu mustaxil la, da loolu daa jomb ci yonente, kon loolu mënta nekk. Kon sukkandiku naa ci alquranul karim luy wane ne xadis bi wérut, sukkandiku naa itam ci sama borom xam-xam muy yonent sallam, sukkandiku naa ci imaamu Suyuti yi ci alfiyatu Suyuti wax ji mu wax ne kat xadis du wér bu fekkee dafa am ràgg. Ràgg nag bokk na ci ràgg gi nga xam ne xadis gi daf ko am, mooy wute gi mu wuteeg téere borom bi tabaaraka wa taala. Loolu benn la ci rek, ak yeneeni ràgg ak yeneeni ràgg ak yeneeni ràgg. Kon incha allah suñu temps jeex na, après bu seen 15 minutes ñëwaatee ñu dal di ñëwaat.
Waaw, xaara xaara, balaa 15 minutes, li may wax mooy waaw, léegi 15 minutes dafa mel ni day bëri nag, comme ñu bëree bëri.
Waaw, léegi Doon ma may Yow may ma ci 3 minutes rek, man 3 minutes rek.
Waaw, xaara xaara. Waaw, da nga ñëw léegi. 15 minutes dafa bëri, léegi dañuy jox naa si trois.
5 minutes. Man li ma waroon a wax.
Waa, nuñ koy organiser, dañ koy def lu yem.
Non, may ma 3 minutes ba pare, après nga doog a may. Waa kii waa.
Ñun 15 minutes la ñu amaat, déglu, ñun 15 minutes la ñu amaat. 15 minutes.
Ah, ñu ne
Serigne Saliou, attends.
Équipe bu ngeen am.
Waaw, ñun
Serigne Saliou.
Waaw, baax na.
Man 3
15 minutes la ñu amaat.
Mais kon Waa, nii baax na.
15 minutes.
Léegi ñu ne baax na. Léegi 15 minutes Mouhamad Ba, 15 minutes sëñ Saliou, Cheikhouna. Léegi buñ ko def, bu loolu yeggee, Cheikh Baye doog a jël. Léegi nag damay wax ne Cheikh Baye, fii ñëpp say taalibe lañ. Bu ñenn ñi sàkku ndimbal, nga fàtte ñeneen ñi. Ndimbal gi moom ci ñëpp rek.
Déet. Waaye xaaral oustaz, to nara kiyaat ka 30 minutes dina bëri de. Est-ce que duñ Est-ce que duñ ko def cinq cinq rek?
Dina bëri kay, waaw, dañu bëri. Waaw, kon cinq cinq cinq. Léegi sëñ Mouhamad Ba.
15 minutes ba pare, est-ce que duñ jël suñ 15 minutes ñu def 5 5? Sa waay ji, li ñu wax dafa bëri de.
Yéen a njëkkoon a wax, yéen a njëkkoon a wax.
Non, non, non.
Yéen a njëkkoon a wax.
Non, non, non.
Non, maanaam sëñ Mouhamad.
Trois personnes wax nañ sama kaw.
Yaa njëkkoon a wax.
Trois personnes wax na sama kaw, Mohamed. Trois personnes wax nañ sama kaw.
Xaaral, waaw, léegi
Débat bi mu commencé, yéen a njëkk a defal 15. Jox leen 5 minutes rek.
Waaw.
Bu ngeen
Cinq baax na de, cinq bi.
Sëñ Mouhamed Ba, sëñ Mouhamed Ba, yow lañ jox 15 minutes nga bokkoog Nasir, ngeen wax ko ba mu jeex. Ñun ñu toog di xaar. Après ñun ñu jël suñ 15 minutes, Mohamed wax ci, ma wax ci, Sëñ Saliou àggale ko.
Man balaa ma wax 15 minutes, yéen wax ngeen lu ëpp 15 minutes. Yéen balaa ngeen di wax 15 minutes, yéen, man balaa ma wax 15 minutes, yéen wax ngeen lu ëpp 15 minutes. Bu leen fàtte loolu.
Boobu du woon
Léegi kii Nasru, may ma 3 minutes rek, may ma 3 minutes, ma kii mu jeex.
Yooyu nag sànq biñ la joxee da nga noonu waxoo yow loolu rek la
3 minutes buñ la ko joxee, yaa ngi Mouhamed Ba yéen a koy bokk, après ñu
Non, Mouhamad Ba moo doon wax quoi, ma ne ko.
Waaw, li partant la de. Waaw, amul may la 3 minutes, partant la.
Waaw, acca, ñëwal, ñëw, ñëwal, ñëwal.
Non, Nasr, lii du ak maandute de, maanaam comme moom moo ko.
Waaw, léegi man li ma ci kii du bari, maanaam li ma ci kii du bari.
Non, lii du ak maandute, du ak maandute de. Comme moom moo.
Léegi xaaral, xaaral. Léegi ce que tu vas faire, Nasru, da ngay def 8 minutes, Nasir jël trois yi, Oustaz Mohamed jël cinq yi.
Jël cinq, waaw, baax. Voilà, léegi Nasir defaral leen Nasir trois seul moom, bu jeexalee rek après ñu defal kii cinq, sëñ Mouhamad Ba.
Defal ko 8 minutes rek, après Mohamed Ba jël, defal ko huit huit.
Waaw, daf ko ci Nasir kon, daf ko ci Nasir, daf ko ci Nasir. Daf ko tàmbali, daf ko minute yi mu tàmbali, voilà, demal.
Mooy gars yi, boo leen gisee nii, da ngay gis ni seenum xel lañu topp, mais dëgg-dëgg waxuñu fi benn xam-xam. Maanaam moo tax duñ wax mukk ba delloo la ci ab boroom xam-xam. Boroom xam-xam laa wax nag, waxuma ay imaam nangam, imaam nangam. Boroom xam-xam, maanaam koo xam ne ab boroom xam-xam la, boo xam ne bu ñu xam ci fànn wii la, fànn wi ñuy waxtaanee xadis wala fànnu tafsir. Waxuma kuy ñëw di tekki baatu kii de tafsir, koo xam ne si ni bind na ab tafsir wala dara, duñ la fa delloo, duñ la delloo dara. Dañuy ñëw rek naan la daa wuuteeg alquran, daa loolu. Boroom xam-xam yi ñoo leen ko gën a xam fuuf. Maanaam boroom xam-xam ya jiitu woon yii ngeen di wax yépp, ñoom ñoo leen gën a mokkal alquran ji, ñoo leen gën a dégg alquran ji, te doo leen ci fekk kenn ku ko ci cité ci mufassiruna yi. Da nga ca fekk nag ñoo xam ne si ni danañu junju sababu nuzul bi, wax ni laay ji ci loolu la wàcc. Kon yéen ñii bu ngeen ñëwee tey jii taxaw fii naan waaw lii dafa wuuteeg alxuraan, ak nan la wuuteeg alxuraan, maanaam naka la wuuteeg alxuraan? Sànq ba Muhammad mi ngi koy wax, maanaam bu fekkee Muusa dañu ko comme baat bi nga xam ne si ni yu xayyalu ilay, mooy ñu mel ne kuñ koy imaginer, baat boobu moom la xadis bi jëfandikoo, te loola alxuraan yi tamit moom la jëfandikoo ci Muusa, kon benn la, maanaam benn la. Mu des nag waa léegi mufassiru nay lan lañ wax ñoom, maanaam ndax yéen yéenay mufassiru nay, ndax yéen yéenay muhaddisu nay, mufassiru nay lan lañ wax? Buñ demee fii Riyad tafsir, duma génn réew mi, Cheikh Ibrahim Niass indi na ko wane ni lii sababu nuzul bii moom ci la wàcc, nettali ko comme sax ni ko daanaka mook Buxaari ni ñu ko nettalee sorewut, maanaam dina xaw a am tuuti kii, mais li Buxaari di nettali mook maanaa bi muy nettali benn la, mu wane ni lii ci lii la wàcc. Yéen a xam wala Baye Niass moo xam, maanaam Moustapha Gueye bi ngay wax moom moo xam, wala Cheikh Ibrahim Niass moom mi def tafsir moom moo xam.
Ndax mufassiruna yi ñoo xam wala yéen yéen a xam? Ndax muhaddisuuna yi ñoo xam, ndax ñoom Alxaafis Ibn Xajar, ndax ñoom Nawawi, ñooñu ñoo xam wala yéen yéen a xam? Wala xam-xam léegi moom amatul valeur, maanaam ku nekk da ngay ñëw di wax sa xalaat. Aywa, ba Muhammad, loolu laa ci doon dolli. Ak ci ñëw leen.
Baal leen ma tuuti, baal leen ma tuuti balaa oustaz di ñëw. Après nga redémarrer ko temps bi. Nasir dafa yéegoon di fàttali ñuy déglu rek pour ñu comprendre li Nasir def nii. Dafa forcé ba yéeg juste foog ne su waxee lii dina xoñoñal taalibe bàyyi. Moo tax sànq mu doon junju naan damay ñëw pour yóbbante galgal, mais mënoon naa am honnêteté pour mu wax nit ñiy déglu. Sagam insinué na que lafzu bi ko fii Riyaadi Tafsir indi ak bi Buxaari indi wuute na. Mu wax ñu moom ban la ciy jël, bu Buxaari lay jël wala bu fii Riyaadi Tafsir. Bu fekkee may na boppam foofu mu bàyyi fa bu fii Riyaadi Tafsir jël bu Buxaari, comme warul ñoo yab yab bu toll ni ñëw duñu ilzam li nga xamante ne moom gëmul ko. Continuer leen.
Te sëñ Salim mu ngi laaj nee ne nga indi ko, xaw ma nag wàcc na sax. Léegi sëñ Mahamad ba dafa
Xam nga man sax moo tax sànq bi Serigne Saliou di wax Serigne Touba nee ne ci laa ko dagg. Boo seetloo bi ñu commencé ba léegi ci laa koy door a dagg pour ne ko bu fekkee débat buñ ko dugalee foofu dafay tëju. Maanaam bu nee Serigne Touba nee na, ma ne ko Baye Niass nee na wala El Hadj Malick Sy nee na, après xam nga day tëju rek. Moo tax ma noonu ko bu mu dugg foofu. Mais alaa yeti xal daanaka yéen da ngeen di répété rek. Maanaam répété lan ngeen di répété mooy seytaane amul droit, maanaam amul doole jeexital ci nit ku baax, benn répétition. Mais loolu noonu ci boppam alquran daf ko weddi. Lu maanaam lu xaayida boobu ngeen teg loolu alquranul karim moom moo ko weddi. Alquran Yàlla lan la wax ci suratu Saat, lan la wax? Wazkur abdana ayuba, kii ab yonantu la. Kañ fàttali mbirub ayuba, kañ nga leen koy fàttali? Ban xisa ngay wax? Is naada rabbuhu, bi mu woowee boromam. Bi mu woowee boromam lan la ko wax? An nii man de sa jaam bii di ayuba te may ab yonantu, massaniya cheytaanu, cheytaane jàpp na ma. La cheytaane jeexital na ci man, noo xam noo leen ko firee, waaye daal seytaane jàpp na ma. Foog naa firi boobu dina jub. Wala seytaane am na jeexit ci man, noo leen ko firee baax na. Ala kulli xaalin min al axwaal mooy seytaane am na jeexit ci ayuba, Yàlla nettali ko ci alquran. Kon dama ni aay bi rek dafa weddi xaayida bi ngeen teg. Serigne Saliou, sa aay bi dinaa ci ñëw incha allah, ci laa bari ñëw. Mais xaayida bi ngeen di tegal seen bopp yéen, bu ngeen xam ne andeegu leen ci dalil, ci seen xel ngeen ko teg comme ni ko Nasir waxee, mooy seytaane du am jeexit ci nit ku baax. Andi naa leen ñaari yonentu, ñetti yonentu. Sànq maa gis nit naan ma aadama boobu nekkagul woon yonentu, même bu dul yonentu, waaye Moussa moom yonentu la woon bi mu koy wax, Ayuba bi mu koy wax yonentu la woon. Kon di wax ne aadama du woon yonentu wala foog naa caaxaan la. Kon Ayuba yonentu la, wax na ni seytaane def na jeexit ci moom ndax dafa nekkul nit ku baax, lijjanti leen ko. Aadama wax na ko, yaani Yàlla wax na ko ci aadama, wax na ko ci Hawa, wax na ko ci Moussa, ci ñaari bërëb yu bokkut. Amma def imagination kooku alquran moo ko saxal. Serigne Saliou, ni nga indee hadis bi, nasu bi ni mu leeree te delloo ci suraax yi li ñu waxee noonu laa la indilee yaxu aaya bi. Aaya bi ni imagination yonent bi noonu la yonent Yàlla Moussa imaginer, mu des diire bi kañ la. Léegi bi ngay wax ne lii suuratu Makka la wàccee, Makka la wàccee, sa aaya bi ngay wax ba léegi, xam nga aaya boobu Makka la wàccee, suuratu Ahzab foog naa Madinatul Munawwara la wàccee. Te boo demee ci suuratu Ahzab verset 57 jàpp 59, lan la Yàlla feete? Inna alladina yu'duna Allaha wa rasulahu, yi nga xam ne dañu lor Yàlla ak ab yonentam, laanahumullahu fi dunya wal axira wa adda lahum azaban Ali muhina. Yàlla moo waxoon bële Yàlla dina la musal ci ñu lay yëjj, te waxut affaire kii de, yëjj la wax. Yëjj mooy saboté, mooy sabotage rek. Bu fekkee da nga jël njabar bi dugal ko ci biir kii bi, Yàlla beneen baat bu gën a yaatal. Xam nga bële yëjj rek la, mooy di mokkee ni di ko yëjj. Aay bi waxut ndax njabar mun na nekk wala munul nekk. Sa aay boobu Serigne Saliou bi nga yaakaar te nga ne Makka la wàcc, kon Yàlla moo ne wallahu yasimuka minan naasi, Yàlla moo lay aar. Aay yooyu ngeen di wax Makka la wàcc, Yàlla boobu moo demaat ba Medina ne inna alladina, ñi nga xam ne yuzuuna Allah, dañuy lor Yàlla wa rasuluhu. Xanaa boobu Yàlla waxuloon ni Yàlla dina ko protéger ci ñu koy lor, wala Yàlla moom dafa fàtte woon li mu wax, wala iyaazu billah, ba tax mu waxaat wax ji walladina yuzuuna al muminina wal muminat, te pourtant Yàlla waxoon na ne ñun ñoo leen di aar.
Bee wàkkee Màkka, bee wàkkee mi, wala Yàlla moom dafa wàcce woon bële Màkka ba pare ñëw ba Medina fàtte ne wàcce woon na ay bële Màkka, ndax loolu la ñu wax. Moo tax yéen seen dalil ci xel képp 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 ngeen ko teg, andigu leen fi aaya, yaani aaya boo xam dafay wax li ngeen di wax, andigu leen fi xadis boo xam dafay wax li ngeen di wax. Ci seen xel ngeen teg ko. Léegi fan ngeen ko teg ci seen xel nag mooy sababu nuzul aaya bi. Sànq tontu naa ci, yaakaaruma ñëwaat ci. Fan ngeen tegaat ci seen xel nit ku baax seytaane du ko jàpp? Andi naa leen ñeenti nit yu baax yoo xam ne seytaane moo leen jàpp, te lépp ci alquran karim la nekk, lépp ci alquran karim la nekk. Ndax da ngeen di weddi aay yooyu? Léegi répété bi ngeen di répété, yaakaar naa jaru ko, foog naa jaru ko, parce que li ngeen waxoon sànq, même seen 15 minutes mujj loolu ngeen fi kiiwaat. Cheikhouna, ay yooyu ngay wax ci wàllu askan léegi, bëgg naa nga ñëw incha allah rabbi ñu tijji ay yooyu, jàngat ko, xool ndax Yàlla ci risaala lay wax wala ci nubuwa lay wax wala ci wàllu askan lay wax, ak bu amee ci wàllu askan lan lay jote. Man dama ne Yàlla dafa cité nommément, li ma wax dafa précis. Yàlla dafa cité nommément, mooy dafa tudd diw ne ko ñun ñoo la tànn, ñun ñoo la tànn. Yaa xam ci askan nga ko jëmale wala ci risaala nga ko jëmale ak foo ko mën a tànnale, mais Yàlla cité wul yonent bi nommément ne ko ñun ñoo la tànn. Loolu laa wax, li ma dafa leer de. Cité nommément mooy tudd la, tudd sa tur, Cheikhouna wala ma ne Cheikh Baye. Bokkul ma ne nuyu naa ñu nekk ci panel bi yëpp, yow mi nekk ci kaw ak yow mi nekk ci suuf, loolu du cité nommément. Ma kii waatee na 5 minutes incha allah rabbi.
Sa temps jeex na.
Dafa ñu suñu Waaw, léegi.
suñu temps.
Léegi yéen 8 minutes, 8 minutes ngeen di am de, huit, huit, huit.
8 minutes, waaw.
Jox ñu huit, ma wax deux yi, ma wax deux yi, seexu naa wax trois yi, kee wax trois yi wala deux yi.
Ah, loolu de
trois yi ma wax deux, kee wax trois, kee wax trois. Amul problème, ma wax deux yi, seexu naa wax trois, kee wax trois.
Defal, defal, defal. Waa baax na, waa 10 baax na, waa baax na.
Mouhamed jël deux yi, ba jël quatre yi, Sëñ Saliou jël quatre yi.
Waa baax na, baax na.
D'accord. Mouhamed Ba, wax naa la ba sonn, Mouhamed maa la tànn ak gën bokkul. Yàlla dani moo tànn Ibrahima, waaye waxul ñoo gën Mouhamed Ba, waxul gën. Yéen Yàlla ma xam Yàlla ko way innaka laa xuluqin azim. Fay jikko yi baax yem foofu la yem. Yàlla tànn yonent Yàlla Mouhamed si jikko, te jikko si leen yi gën a. Yàlla tànn Sidina Mouhamed, yaa ko gisul rek. Mouhamed bi li ma la wax nga lijjantil ma ko lii rek. Ñaare bi naasi moom du wax amul wax ak moom, moo ngi naan xaw ma tafsir keek ibnu nangam ak ibnu nangam, ay ñaa ñeen xel ak ibnu nangam yooyu nga fi wax, ay xel képp la yoroon tamit ak xam-xam. Xel la ko ab dof du tafsir, ko am xel ay tafsir. Yàlla borom xel la wax, yéen a ko wax. Kon yow loolu tegal fi, tegal fee ne Mouhamed ba li mu def, dama ni su fekkee labis mooy liggéey yonent sallallahu alayhi wasallam si peñe ak karaw moom, peñe karaw ba peñe labis Madina la dëkkoon, liggéey bi Madina la amoon, falaxeeg naa si Màkk la wàcce, te dafa wàcce pour dindi liggéey bi fa liggéey ko li gën. Labis kañ la dem Màkk laa bëgg a xam man, ba yonent sallallahu alayhi wasallam bi peñe muy jël peñe bi di ko liggéey ba falaxeeg naa si wàcce Màkk naan ko di liggéey bi tëj. Te yéen yéen liggéey bi Madina la am, liggéey bi na la mën a amee Madina, falaxeeg naa si di wàcce Màkk? Lii ngeen war liggéey ba liggéey dem fenn. Maa la tànn ak yaa gën bokkul. Yow da ngaa gëm ni Bassirou Diomaye Faye moo la gën. Député yi nekk ensemble da leen tànn, Cheikh Bara Ndiaye fa de, lu mu wax suba weddi ko de, dañ koo tànn ndax daa tax mu gën keneen. Ba xam xëy na da ngaa déggul olof nag, alpulaar nga moo tax daa am loo xam dañ koy tànn. Mën na laa tànn te doo gën. Tànn Yàlla la neex mu def ko, mais gën ay jikko nga koy am ba doon ko. Yàlla sa moo seeda Seydina ma xam ne ko yaa gën ay jikko, da koo tànn foofu noonu. Ñaare bi la seexu naa wax si yonent yooyu ñu tànn si njaboot lay wax, ndax aala nangam lay wax, kër nangam. Kon da leen tànn, waxul kenn kenn kër gi ñoom nekkoon famille, parce que ñoo gënoon seen jamono, ñu tànn leen seen jamono, comme Yàlla ni mu tànnee banu Israël tànn leen. Bu dee Fatima tamit ak kii yaay Isa, Yàlla waxul ne yaay Isa moo gën, dani Mariam maa la tànn la ko wax tamit si jigéeni àdduna bi, da koo tànn waaye waxul ni moo gën. Indi ma aay fa la baatu gën du indi Mohamed Ba.
Mohamed maa ngi
Tontu ma si lii ma la laaj fa la.
Mohamed daaneel.
Soo paree
nga li nga wax ni yow Mohamed.
Waaw.
Delloo ñu suñu temps, delloo ñu suñu temps, dañoo dagg, delloo ñu suñu temps, Aboubacar dañoo dagg, delloo ñu suñu temps.
Xaaral.
Delloo ñu suñu temps, delloo ñu suñu temps, duñ ko nangu, delloo ñu suñu temps ak teelu mbaante duñ ko nangu.
Waaye yow yaay jox ñile laa wax, maanaam yow yaay jox ñile, waxuma ñi delloo temps.
Waaw, delloo Delloo ñu suñu temps, waaye duñ ko nangu, mënuñu jël suñu une minute di ko wax.
joxal sa gars. Waaw, defal 8 minutes.
Ñun dagguñu kenn.
Waaw, defal 8 minutes.
Def ko jox ko.
Après yow da ngay Léegi sëñ Saliou ñëw moog Cheikhouna, su daanee la ñu jox Cheikh Baye.
dagguñu kenn. Amul problème, waaye delloo ñu suñu temps rek.
Nit ñi nekk fi bokk.
Waaw, incha allah, incha allah. Sëñ Babacar maa la waxoon sax nag na.
Nañ ma mujjee jox temps.
Waaw, baax na. Yow neex nga déggoon. Acca, kii ñëwal si yoon.
Bu sëñ Cheikh naa pare nga defal Abubakar une minute jox ko mu waxta dem.
Cheikh naa tijji sa micro bi.
Waaw, bàyyi yëg nga ma.
Maa ngi ziyaara waat. Xam naa Oustaz Mohamed Ba, billaahi ak a neex. Oustaz Mohamed Ba, masala bi de wax dëgg Yàlla xawma koo ci àndal, waaye man de suma sañoon nga gën koo gëstuwaat moom. Bi ci des mooy xam naa bu dee li may laaj, inna Allaha astafa adama wa nuuhan wa ala Ibrahima wa ala imrana ala alalamina, wax dëgg Yàlla loolu ci Yàlla tànn gum leen tànn ba noppi ñëw ci seeni xeet, ci seeni askan, tànn fa ñam fa tànn, loolu la Yàlla doon wax. Gënalante gi Yàlla di gënalante ci ay maanaam ay giir. Wax dëgg Yàlla aaya bi moom jur sax may dugg ci benn, ndax mu fasirum buñ dem loolu lay wax, kon jur nga ma cee dem loolu di ma ci sonal. Bi ci des mooy dégg naa la nga ñëwaat ci beneen bu gën a garaawati, ci cadre njabar la ñu wax, ñëwuñ ci lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fii am na ci ñuy askanoo ci lislaam sax te teewul ñoo ngi lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax boo demee ci al imam Ibnu Arabi rahmatullah alayhi, al imaamu Suyuti rotal na ko ci fatawaam bi, wane ne Ibnu Arabi ci boppam nee na inna alladina yusuuna Allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunia wal axira wa a'adda lahum azaban muhina, ne ñi nga xamante ni ñooy lor Yàlla ak yonentam, suñu borom Yàlla ne dina rëbb fii ci àdduna ëllëg yawmal qiyaam. Ñooñu bokk na ci ña ci Ibnu Arabi dugal mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne way juru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sawara, te loolu xadis la ña koy wax, ci xadis lañ sukkandiku, c'est la même chose. Moo tax Ibnu Arabi ba mu leen di tontu bokk na ci lam leen wax. Kon lor googu ki askanoo ci lislaam sax mën na koo def. Léegi nag inna kafaynaaka al mustahziin googu ñu la laajoon, xam naa ne nga bëgg koo tonto inna allazina yusuuna Allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum azaban muhina. Loolu itam yaakaar naa beneen problème la. Bi ci des mooy dégg naa nga cité yontu Yàlla Moussa alayhi salaam. Yontu Yàlla Moussa alayhi salaam bi nga xamante ni mi ngi rey kenn ku bokkoon ci waa Misra ci notel gi ñu doon not waa bani Israël, ci jaamu gi ñu leen doon jaamuloo, ba taxoon Moussa doon jàppale mbokkam moom noonu, ba taxoon mu dóor waa ji mu dee, ba mu wax ne lii kat dafa bokk ci jëfi seytaane, seytaane la askanale jëf ji. Booba sëñ kii boobu yónnee guñ yontu Yàlla Moussa alayhi salaam ba muy rey waa ji, booba yónnee guñ ko. Bàyyil xel na booba yónnee guñ yontu Yàlla Moussa, ndax def gi mu defam loolu mooy sababu mu génn Misra daa di laxas dem Madina. Wa daxala al madina ala hiina gaflati min ahliha fa wajada fiha rajulayni yaqtatilaani. Mooy continuer sax déedéet, la ko ji la ko ji la ca mujj sax mooy walamma tawajjaha tilqaa madyana qaala xasa rabbi an yahdiyani sawa sabil, nettali xiit sa yontu Yàlla Shuayb ak yontu Yàlla Musa. Bi ci des mooy gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, saa yoo leen xamee ne nee ngeen yéen dañ koo njabaroon ba tax mu daan fàtte. Ah, loolu sëñ bi dàq ngeen yaakaar na du dàqanteeg alquran. Kon est-ce que seytaane amul ay pexe ngir am aaya yoo xam ne da koo jàllale ngir wal xiyaas billahi taala? Loolu naka la koy xel di nangoo? Bi ci des, Oustaz Mohamed Ba, boo noppee nga firi ma aaya wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabi illa iza tamana alqa shaytan fi umniyatihi fa yansakhu llahu ma yulqi shaytan summa yuhkimu ala ayatihi wallahu alimun hakim. Aaya bi boo noppee ngir Yàlla nga dimbali ma ci nga tafsiral ma ko ak yeneen aaya ya ci topp. Waaw, ndax tey kiñ jabar ba am xelam jaxasoo, kooku mën naa wax, mën nay nekk di wax waxu dof ba bu waree ci jot ak wax yu sëñ bi. Xanaa man mii sax su ma góorgóorloo tuuti seytaane mu amul ci man accès. Su ma góorgóorloo tuuti ba Yàlla ragal boppam, waxuma laa koo xam dañ koo jox responsabilité nubuwa, ngeen ne seytaane amoon na ci moo accès ba ak njabar man koo jàpp. Baal leen àq de, sëñ Saliou bay woo gat sama un minute may naa ko.
Am na solo, mais man li nga xam ne moom laay wax, yonent bi alayhi salaatu salaam moom ay caaxaan mënut a weesu nga ne njabar nañ ko ba njabar ga jàpp ko. Man moom njabar ga dàquma ko, waaye jàpp ga laa dàq, jàpp ga laa dàq, njabar ga jàpp na ko laa dàq. Loolu ci boppam moo wérut, ndax daa wuteeg alquraanu karim. Indil naa dafa innaa kafaynaakal mustahziin. Maa ngi xaar nga dajj ko indi, par exemple bu fekkee daa am benn borom xam ko déggee ne nga indil ma ko, waaye daal da nga naan da nga maa indil ab aaya, xaw ma allazina yuzuuna Allaha wa rasula. Yàlla buñ koy lor nuñ koy lore, kenn daa mën a njabar Yàlla, kenn du ko mën a dóor, kenn du ko mën a dóor jaas, kenn du ko mën a fit. Kon loolu kay la muy wax mooy ñi nga xam ne dañuy jalgati ak Yàlla ko yonentam, loolu rek la, loolu dafa leer. Bi ci des mooy maa ngi lay wax ci njabar nga dugg ci yeneen yëf naan Dégg nga maam, nit ku baax mën nañ koo kiyal ak kiyal ba indi fi ay fa waswasa lahuma seytaanu aadama fo aadama, maanaam fa waswasa lahuma seytaanu googu nga xam ne suñu borom tabaaraka daf ko wax, dafa leeral, dégg nga maam, waswasa ba nu mu demee. Nam demee mooy lan? Dana leen wa qaala ma nahakuma rabbukuma an hazihi sajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidina. Maanaam da leen a teg dil, da leen a teg dil, maanaam da leen teg dil ne leen Yàlla terewu leen gile garab lu dul ne kat daa bañ ngeen doon ay yaari malaaka, wala sax daa bañ ngeen sax fi, ndax su ngeen ko laalee di ngeen fi sax, te bu ngeen ko laalee ni ngeen bokk ci malaaka yi. Loolu moo tax mu ne wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasixiin fadallahuma bi xurur, mooy fadallahuma mu yoor leen bi xururin ci ak wor, mu wor leen, da leen a wor, da leen teg dil, wor leen. Loolu mooy, dégg nga maam, jax-jaxasal ga, jax-jaxal ga bokk, jax-jaxal ga noonu la demee. Nekkut njabar, seytaane njabaru leen ngir laaloo leen garab ga, déedéet, da leen daa teg ay stratégie yu leer nañ. Loolu du njabar. Sujet bi ci njabar la, bul ko yóbbu ci yeneen i yëf lu dul njabar. Ci njabar képp lañ nekk, wala man boog ci njabar képp laa nekk. Yonent bi kenn njabaru ko, Moussa njabar jàpp ko, njabar jàpp ko, je dis bien Moussa njabar jàpp ko, njabar jàpp ko.
Te Serigne Saliou booba, te Serigne Saliou ñoom lu saxale sa booba aadama nekkul yaram.
Seen temps bi jeex na. Seen temps bi jeex na.
Sëñ booba aadama nekkul yaram, aadama sa kaw.
Xanaa seen temps du jeex. Léegi defal ma 8 minutes yéen, xanaa seen temps du jeex. Sama gars yi, sama gars yi tiit ngeen de, def leen ndànk rek.
Non, yaa njëkkoon a wax, jeex na, yaa njëkkoon a wax.
Calmez-vous, calmez-vous. Li Cheikh Baye doon wax, calmez-vous, calmez-vous.
Calmez-vous, calme-toi, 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 calme-toi.
Cheikh Baye ne leen calmez-vous bokk. Cheikh Baye ne leen calmez-vous.
Xaar leen, xaar sëñ Mohamed Ba, sëñ Mohamed Ba.
Defal ma sama temps, defal ma sama temps, defal ma sama temps.
Waa déet déet, sëñ Sëñ Mohamed.
Defal ma sama temps.
Yaa ngi
sëñ Mohamed Ba, amoo fi temps de.
Defal ma 8 minutes. Defal ma huit minutes.
Amoo fi temps de, sëñ Mohamed. Non, amoo ko fi de.
Lu tax awma fi temps?
Yaa njëkkoon a wax.
Lan mooy loolu?
Non, yaa njëkkoon a wax.
Déedéet, déedéet, yow ñii cinq non, trois personnes wax sama kaw lu ëpp 15 minutes.
8 minutes, defaatal ma huit minutes parce que man
Ba pare trois personnes waxaat sama kaw. Trois personnes wax sama kaw, nga ne awma droit wax.
Déedéet, boo waxee dañuy
Waaw, maanaam xam nga ñoom seen minute yi lañ leen di boole ñoom seen minute.
Defal ma 10 minutes waaye waaye bu ma waxee ngeen wax. Waa léegi Su ma defee Waa léegi defal ma 10 minutes, après nga defaatal leen 10 minutes, après ñu tàggatoo, ma dajji li gars yi indi fii.
Boo waxee dañuy waxaat de. Boo waxee dañuy waxaat. D'accord.
Incha Allah ñu jàll.
D'accord.
Léegi sama 10 minutes.
Waaw, léegi Bañu ma nga jël 10 minutes, waaye mën ngaa may Cheikh Baye après.
Léegi sama 10 minutes. Defal ma 10 minutes.
Suñ ñetti parole Lépp benn 8 minutes la, xaw ma 7 minutes.
Defal ma 10 minutes.
Suñ ñetti
Defal ma 10 minutes.
Waaw.
Yow waa léegi defal ma 10 minutes.
Li ma wax ak
Defal ma 10 minutes.
Waa léegi 10 minutes comme daa bëri, mën nañ la defal cinq cinq, après nga kii nga daaneel.
Defal ma 10 minutes, après ñoom ñu jël 10 minutes ñu tëj, ñu bàyyi ñoom Seydou Aline commenté ngir Yàlla mu nekk dernier kii bi. Waa d'accord, defal ma 5 minutes wala defal ma 8 minutes.
Waa Dafa leen ko cinq Waa dafa leen ko six, six baax na, dafa leen ko six, six baax
Defal ma 8 minutes kon. Defal ma 8 minutes. 8, defal ma 8, defal ma 8, defal ku may defal, defal ma 8 ngir Yàlla, defal ma 8.
Na.
Da ngay jël li da ngay jël 5 minutes rek wala kii.
Voilà léegi Voilà. Léegi Léegi Serigne Saliou, yow maa ngi lay laaj, gëm nga njabar bi, fan nga ko teg, luy sa dalil ci njabar bi?
Baax na sëñ Saliou, baax na.
Kii la noté ko. Cheikhouna dafa wax ci ay waxam, Yàlla bi mu wax ni inna Allaha astafa adama wa nuuhan, ci wàllu askan lay wax. Loolu Cheikhouna defee naa la ci ñu dellu ci kutubu tafasir yi, ndax yow li nga wax aay bi wax ko, yow yaa ko wax. Léegi nañ dellu ci kutubu tafasir yi. Lii ngay wax ci wàllu diina lay wax, waxut ci wàllu askan, dafa waxul ci wàllu diine. Boo demee ci Ibnu Jarir at-Tabari firee na ko noonu. Benn soo bëggee ñu tëjeen tafasir yi. Ñaareel bi, yow da nga weddi ayab alquran. Cheikhuna, sànq ba léegi yaa ngi ne hadis bi uteeg alquran, uteeg yow da nga weddi alquran karim. Yàlla moo ne yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum, yéen nit ñi ñun ñoo leen bind, min zakarin, ñii góor, wa unsa, ak ay jigéen, wa ja'alnaakum, ñu def leen shu'uban, ngeen di ay xeet, wa shu'uban wa qabail, mooy ngeen di ay ethnie ak xeet, xaw ma nu ko olof di kiiwee, li taarafu, ngir ngeen xamante. Mu teg ci inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla, inna Allaha alimun xabir. Léegi ñun ci suñu bopp dañoo gëm ne yonent bi dafa wax ci xadis, arab gënul ajam, ajam gënut arab, ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal Yàlla. C'est la première fois may dégg ci sufiyanke wala nit ku ñuul mu naan xeetu diw moo ñu gën ñun. Yaani ci buntu bi am na ñuy wax ne xeeti arab Yàlla moo ko tànn, ndax alquranul karim ci langue arab lay wàcc, am ñu koy wax. Bu fekkee d'accord nga ci, ñu d'accord ci. Bu fekkee d'accord ci, yow da nga bokk naari bu ñu am seen complexe arab, affaire de gën a lente, affaire ragal Yàlla du ci wàllu kii. Nga ne aay bi ci wàllu askan lay wax, kon ñun dañoo weddi Yàlla. Su fekkee nee nañu arab yi gënuñu ñu, comme par exemple su fekkee dafa tudd ne yow ñu ñoo tànn aadama, tànn nuuhin, kon askanu aadama mooy ñan? Laaj naa la ko. Askanu nuuhin mooy ñan? Kon askanu nuuhin kenn génnu ci, ñooñu gën.
Askanu Ibrahima mooy ñan? Ñooñu gën askan mooy ay yonent Yàlla Muhammad naa ci ak yow. Kon d'accord nga ni am na askan, am na askanu Adama, askanu Nuuhin, askanu Ibrahima, ñoom yonent Yàlla Muhammad ci la ñu dugg. Kon ndeke xeet danay gën xeet, d'accord nga ko, loolu duma ci commenté. Bu fekkee d'accord nga ni xeet day gën xeet, kon arab yi ñun ñoo ñu gën. Arab yi ñun lu ñu wax, bu arab yi waxee nañ xam ne arab yi ñoo ñu gën, waxu arab kon moo ñu gën, arab yi moo ñu gën. Kon ñun d'accord loolu duñ ci commenté. Léegi Serigne Saliou li muy wax, dama leen yow da nga indi aaya boo xam ne ci wàllu yëjj lay wax, waxul njabar de. Yàlla moo ko ne dinaa la protéger ci ñi lay yëjj. Protéger mooy muñ. Yàlla def ko ne bul topp ñi lay kolome, yow jottali li la Yàlla yónni, jottali li la Yàlla yónni, bul lijjanti ay détails. Loolu mooy sunna. Nit bu nekkee ci daawa bu mu lijjanti yenn yi. Man ma ne la Yàlla wax ñii lor Yàlla lor yonentu, njabar amul dara lu ko féetee kaw ci wàllu lor. Yàlla moo ne inna alladina yu'zuna Allaha wa rasulahu. Beneen bi nga naan affaire seytaane, seytaane bi ngeen di wax ba léegi, seytaane dama leen ne Yàlla dafa ne wazkur abdana ayuba iz naada rabbuhu inni massaniya seytaan. Moo ne seytaane jàpp na ma man. Yàlla wax ko ci Aadama, wax ko ci Moussa. Bu dee da ngeen ne Aadama Yàlla yónni woon, waaye Ayuba moom fekkoon na Yàlla yónni ko. Yónti Yàlla Moussa bu ngeen wax ne Yàlla yónni ko, xanaa kon dafay tegtale ni comme nit ku baax seytaane du la jàpp. Bi seytaane jàppee Moussa, kon avant ñu ko yónni la. Kon da ngeen ci bëgg a wax ni Moussa avant ñu ko yónni kon nit ku bon la woon ba seytaane di ko jàpp, loolu ngeen bëgg a wax. Adama comme yónni wuñ ko woon, kon nit ku bon la woon ba tax seytaane jàpp ko. Comme ku bon la Yàlla la seytaane di jàpp, kon égal Adama seytaane jàpp na ko, kon nit ku bon la. Hawa seytaane jàpp na ko, nit ku bon la. Moussa seytaane jàpp na ko, nit ku bon la. Ayuba seytaane jàpp na ko, nit ku bon la. Maanaam yéen li ngeen di wax, maanaam yéen fu mu nekk nii da ngeen di wax Mohamed xel xel xel, mais yéen même seen xel da ngeen tàqali ko ak moom fu mu nekk nii. Même seen xel yi, ngeen baal ma, mais da ngeen tàqali ko ak moom. Serigne Saliou, maa ngi lay moytandiku képp ku ko wax da ngay caaxaan, wala ku gëm lii da ngay caaxaan, wala ku gëm da ngaa weddi Yàlla, comme ni kii waay sànke. Maa ngi leen di ñaan buñ ko mënee éviter, parce que am na ay kilifa yoo xam ne ñu ngi fii ci réew mi. Du Baay Ñas kese nag, du Baay Ñas kese de, mun naa citer yeneen kilifa ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen kër. Ku fi tafoon seen bind ne dañoo caaxaan, da nga tukkil àdduna, te ñooñu dañoo gëm ne lii lu am la. Kon boo newee képp ku ko wax ak ku munta doon da ngay caaxaan wala dangaa weddi Yàlla, kon suñu kilifa yooyu dañoo caaxaan, dañoo weddi Yàlla. Te buñ ko waxaa bi waxoon ñu ne nañ ko dóor, nañ ko plainte. Kon yenn mooy nañ ko éviter ci masala kii, ci masala xam-xam yu mel nii. Alaa yetti xaal, bu fekkee seytaan nit ku baax du ko jàpp, yéen ci Yàlla Moussa seytaane jàpp na ko, Ayuba seytaane jàpp na ko, Adama seytaane jàpp na ko, kon boole leen ñi ci nit ñu bon ñi. Fekkee Yàlla def ko ne ñun dañ lay protéger, te ay boobu Makka la wàcce, Yàlla moo wàcc xaar ba Medina wàccee aaya, am na ñuy lor Yàlla, lor yonent bi, te loolu bokk na ci ay xeex ak moom léegoo léeg di ko gaañ, te xeex ak nit moo gën a garaaw ci yëjj ko.
Léegi jeex na, léegi jeex na.
Waaw.
Sëñ Mama, léegi sëñ Saliou, xaar.
Non, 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 maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
jox leen ñu suñu temps. Maa njëkk, Seex na, maa njëkk, Seex na, maa njëkk.
Mohamed, maa jàpp jàpp Mohamed.
Seex na, Non.
Damay waxaat.
Mohamed Ba, Yàlla nga sànq Mohamed Mohamed daal, xaaral, Mohamed, Yàlla nga sànq Mohamed.
jàpp ci
Waaw, baax na, waaw, wax leen, wax leen, wax leen léegi, wax leen, wax leen. Waaw, d'accord, d'accord, Waaw, bismillah.
waaw, xaaral.
Seex na ba une minute, Seex na ba une minute rek, une minute, 2 minutes, Seex na.
Waaw.
Defal ñu seetaan.
De waa, xaaral, xaaral, bala ñoo def temps dañuy wax lu leer.
Yàlla Ok, defal.
5 minutes yi ngeen di am.
Non, pare na, ñoom duñu wax. Non, ñoom duñu wax.
5 minutes lañu bokk.
Waaw, une minute laa.
Bàyyil Mohamed bu jëlee benn une minute am, man ma àggale kaat yi. Sëñ Saliou ngeen jox ko benn 5 minutes, boo doon noppee Cheikh Baye Sow.
Déedéet, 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 déedéet.
Seex na, Seex na, Seex na jóg.
Personnes 5 minutes. Non, non, yéen trois personnes 5 minutes.
Amul problème, amul problème, amul problème. Nu mu ko defee baax na, lan lay saaf.
Waaw, baax na, baax na.
Seex na, lu tësem kër Seex na. Seex na, Yàlla dafa am, Yàlla dafa sama dëgg-dëgg, sama jaam yi ma sela seytaane mënu si ñoom dara la wax.
Dafa leen heure bi, daf leen temps bi, daf leen temps bi, daf leen ko.
Seex na, Yàlla di jaam yi mu tànn wala jaam yi mu sellal la wax? Jaam yi mu tànn la wax, jaam yi mu sellal la wax? Yàlla lay wax ne mënu seytaane mënu si ñoom dara.
Yàlla ci boppam moo ne sama jaam yi ma tànn.
Voilà, c'est bon.
Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Baneen bi Iblis ci boppam moo ko waxal boppam, moo defal boppam istisna.
Léegi jaam yi mu tànn seytaane mënu leen dara. Léegi Baal ma àggale, baal ma àggale. Léegi Aadama bi ko seytaane man Yàlla da ko boobu, Yàlla da ko tànn wala tànn ko ba Yàlla tànn ko nekkul yonent. Moussa bi ko seytaane man boobu nekkul yonent Muhammad ba ginnaaw bi ko seytaane man la ba mu dóor nit ki ba mu dee ba mu dem sa yonent Yàlla Suhayb, après la doog a nekk yonent. Aadama bi ko seytaane man nekkoon si suuf si, ba mu ko seytaane man le ba mu lekk garab ga, Yàlla wàcce ko, ba mu wax Yàlla wàccee par la nekk yonent. Kon li ngay wax xamoo ci dara. Yàlla ñi mu tànn la, ñi mu tànn mooy yonent yi. Bi ginnaaw bi nekk yonent wax fa la leen seytaan man dara ni ma fii la indi ma ban yonent la moo fi nekk yonent bu commencé war seytaan man ko dara kan la si yonent yi? Ñaari bu xuj ay man liggéey lañ wax. Yonent Yàlla ma xam yéen sax ne ab dof am na jamono yoo xam ab dof la woon.
Lii ngeen saxal dafa am jamono joo xam dafa dof, nekkoon dof, amul xel. Lii ngeen saxal
Joxal keneen balaa jeex, joxal keneen balaa jeex.
Mohamed.
Waaye def na 6 secondes sax bis. Continuer, continuer. Ab dof ngeen wax ne yonent bi doon na ko ay jamono bi, loolu ngeen wax de. Continuer, Cheikh na fekk ab nu bëre ab dof la ci
Léegi li ma bëgg a wax mooy, Oustaz Mohamed Ba, yaa ngi may jéem a jabale si naa ma ay dangaa wedd aayab Alquran. Déedéet, wedduma ba aaya. Mohamed, Oustaz Mohamed Ba, bàyyi yooyu, yooyu baaxul, yooyu baaxul, yi ngay def nii baaxul. Dama ne la inna laha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imran ala alalamina. Foofu suñu borom Yàlla li mu jubloo wax ay giir la jubloo waxal, wane ne giir yi maa leen tànn. Tànn gi mu leen tànn nag mooy dafa jël ci seeni njaboot, ginnaaw bu leen defee ay yonent ñoom ci boppam, mu jëlaat ci seeni njaboot ñoom ci seen biir def leen ay yonent. Lii la aaya bi di wax, lii la aaya bi di wax. Kon wax dëgg Yàlla di ma jabali si naa ay dangaa wedd aaya alquran, ya ayyuhan naas inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaila. Fan nga ci maanaam tey pour nga xam ne Yàlla lu ko neex lay def. Ñun ñii fii nii tey par exemple suñu goxi Afrique yi, du ma wax noonu ndax adduna bi ba mu tàmbalee dafa yàgg, mais ñii Yàlla cité nii tey boo doon settantal alquran ci biir 20 yonente yi alquran tudd mu leer ci ñii ci seeni njaboot nga koy fekk. Bu dee alu Ibrahima ci ngay fekk Ishaqa, fekk ca Yaqub mu nekk way juru Yusuf. Noonu nga ko mën a toppee ala Imran googu noonu ci ngay mën a génnee yonente Yàlla Muusa, nga mën koo toppee noonu. Foofu alquran sax da koo tudd mu leer. Moo tax ma ne la askan la jubloo wax, askan yoo xam ne ginnaaw ñoom ci seen jëm bopp Yàlla cité ay tur ba pare, bi mu ñëwee ci alu Ibrahima nag ci ngay boole yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man cee dugal Ismail mi nga xam ne ab yonente la nekk arab, man cee dugal yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man cee dugal Ishaq, man cee dugal Yaqub. Lii la aaya bi di wax. Mais ay naan ma ay dangaa wedd aaya bi nangam nangam, déedéet. Dama ne la aaya bi ni nga ko jëlee dafa baaxul. Dangaa bëgg a weddi woon ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñuy wax ne yonent bi moo fi gën sax amaluñ ko dalil, nga dem jël sab aaya sukkandikoo ko, te loolu du woon thème bi. Thème bi mooy ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njabar jàpp na ko waa wala déet. Côté boobu laa lay bàyyi ak Sëñ Saaliw, mais bàyyil di jabali si naan ay dangaa wedd aaya bi alquran. Déedéet, du loolu, du wedd aaya bi alquran. Dañ na la aaya bi ni nga ko firee yow dégguloo ko, ndax aaya bi li muy wax mooy ñoo xam ne ginnaaw bu leen Yàlla tànnee ba pare dafa jëlaat ci seeni njaboot ñoom tànn ca ñeneen def leen ay responsabilité, def leen ay yonent. Lii la Yàlla di wax ci aaya bi, da nga ko wedd. Kon aaya bi li muy wax ci wàllu askan lay wax, ndax loolu Yàllaa ko tudd ci mujj fin bi ginnaaw bu mu tuddee ay tur ba pare. Ginnaaw bu tuddee ay tur ba pare, alu Imran, alu Ibrahim la wax. Continuel
sëñ Même ma ñoo mante ci dara bi ci des mooy Mohamed Ba da leen da bëgg a def xaarijul mawdu, maanaam day teg dil. Ñoo ngi ci ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam njabar dana ko jàpp, ndax ñoo ngi ci ndax yonent bi njabar jàpp na ko. Bal ab xadis lañ teg, ab xadis nga bëgg fee nekk ci naan ay waskur abdana ayuba iz naada rabbahu anni masani shaytaana yu kenn xamut. Man xaw ma kan moo njabar ayuba ba seytaane ba seytaane dugg ko yu kenn xamut. Yooyu yëpp du débat bi. Léegi sa xoolal na wuy ma nañ njabar Moussa d'accord, nañ njabar ayuba d'accord, mais yonent bi alayhi salaam mi nga xam ne moo tax ñu bind Moussa ak ayuba ci ko, loolu mooy thème bi. Maanaam yonent bi mooy thème bi, yemal ci thème bi, ndax yonent bi njabar jàpp na ko, nañ wax ci loolu ba pare, dégg nga. Léegi incha allahu rabbi da nga maa laaj ne ma ndax gëm nga njabar gi. Man njabar gi ci boppam man awma ci defar, awma ci yàq, bu amee moo xam, bu amul moo xam, mais man njabar gi laa ne daa jàppul yonent bi, loolu laa wax. Waaw, weddiwu ma ko de, waaye jàpp ko weddiwu ma ko, saxalu ma ko. Man weddiwu ma njabar gi de, mais jàpp gi laa, maanaam jàpp gi yonent bi laay dàq, man loolu mooy sama yëf. Bi ci des mooy sànq yaa ngi may xaw a diaboliser ak naan ay nangam comme ne ba man dama gëmut ne Baye Ñas ci jëmmi boppam dafa gëm li nga xam ne mooy yonent bi dañ koo jàpp ci njabar. Da ngeen di jaawale nag ko toxal ab xadis indi ci téere waxe ko comme na ko borom kii ba waxee, wala koy tafsir ak ku gëm dara. Gaw ma ne Baye, gaw ma ne Sëñ Tuubaa, gaw ma ne Sidil Haaji Maalik, ñoom ñett ñëpp gaw ma ne ci kenn ñoom dañoo saxal ci seenum mbindum bopp ne yonent bi dañ koo jàpp ci njabar. Bu fekkee am na tamit gëm, bu fekkee am na nga tafal ma ko, man ma liiral sama bopp insha allahu rabbi. Waaye gëw ma ne Baye, parce que Baye mi nga xam ne gëm na ne lépp lu am yonent bi moo tax mu am ñoo amal ko.
Mun naa la tontu li ci Baye Niass wax ci olof, mun naa la tontu li ci Baye Niass wax ci olof ci
loolu da nga ma koy tafal yow, say wolof moom kii yu ma da nga ma ci da nga ma koy tafal.
Audio Baye Niass laa lay tegal, audio Baye Niass laa lay tegal, li Baye Niass wax laa lay tegal.
Waaw, non, xaaral.
Loolu képp ko weddi mulhid nga, maanaam loolu Baye Niass dafa ne képp ko weddi mulhid nga.
Léegi.
Waaw, da nga koy tegal, da nga koy tegal rek ma déglu ko.
Waa, xaar leen, Non, ma ne Waaw, léegi waa jarul ko, jarul ko, jarul ko Seydi Ali, loolu comme ni mu ko waxee jarul ko.
aw ma ci muskila. ba pare baax na ko tegal.
Léegi yéen ñëpp wax ngeen ba daaneel ay yoon yoon yoon, kenn ku nekk li nga bëggoon a indi jàpp ne ñu indi na ko. Léegi dañuy jox Cheikh Baye après moom mu jël kàddu, Ñu jox Seydi Ali après ñu jox kii.
Nasru, balaa Seex Baye ñëw, man naa la, maa ngi ñaan dara sëñ Nasru. Gis nga li sëñ Saliou di Di leeral.
Dinaa wax de. Su ngeen waxee dinaa wax de.
Non.
Wallaay su ngeen waxee dinaa wax, Cheikh.
Dafa lu may leeral rek.
Non, waxul, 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 waxul.
Soo leeralee dinaa leeralaat. Soo leeralee dinaa leeralaat. Boo jëlu temps, man tamit du ma jël temps, damay wax ba doyal.
Waaw, incha Allah. Li sëñ Saliou di préciser, di leeral, lu am solo la.
Non, waa léegi xaaral ma wax ci Waa, xaaral ma wax ci loolu, xaaral ma wax ci loolu, xaaral ma wax ci
Sëñ Saliou. Sallallahu alayhi wa sallam ak njabar jàpp ko, loolu na leer.
Waa, xaaral ma
Ak njabar jàpp ko, jàpp ko. Buñ waxee ne yonent bi njabaruñ ko, loolu lañ jublu. Ak njabar jàpp ko ba muy tàqali ko xelam, ba lu mu war a def dootul xam ne def na ko wala defu ko. Lii mooy wax ji. Bismillah.
Waaw, baax na. Waaw, léegi si Cheikh Baye, ñu jox kii Aboubacar Kana wala après ñu doog laa jox.
Waaw, defal ko une minute rek wala 2 minutes.
Waaw, baax na.
Te ne ko suy daaneel mu wax laa shakk ak Allah.
Defal ma 5 minutes saay boobu léegi maa ngi toog di leen déglu.
Waaw, 5 minutes ngay am. Waaw, 5 minutes ngay am. Jox leen ko 5 minutes.
Voilà. Mais ma ñëw tuuti. Très bien.
Nuyu nit ñi nag balaa ngay commencé wax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi mais yéen da ngeen wax fii, dégg naa benn majalicien bu taxaw wax fii nii seytaane amul pexe ci yonente yi. C'est pas vrai. Yàlla suñ borom buy wax loolu, bu ñu defee at tafsirul Quran bil Quran, dañuy gis ne liñ ciy jublu mooy finalité bi seytaane bëgg a am ci ñoom du ko am. Esclave de Dieu yooyu nga xam ne seytaane du leen mënal dara, nekkul ne seytaane du leen mën a atteindre. C'est pas vrai. Seytaane les a atteints, sauf que li ci seytaane bëgg, li seytaane bëgg ci atteindre gi mu leen di atteindre la ñu dul am. Sànq Mohamed Ba wax na ko, surat 38 verset 41. Et rappelle-toi quand Ayoba, notre serviteur, lorsqu'il appela son Seigneur, anni massaniya shaytaanu. Ça c'est clair. Massaniya, c'est le même terme que massa. Ça veut dire toucher, qui veut dire atteindre. Il m'a atteint. Mais lu mu ko atteindre moom Ayuba dañul si di kennal Yàlla ci xolam, di ko wéetal, te mësta découragé ci boromam, te mësta wax lu ñaaw ci boromam, parce que Yàlla ci Alquran dafay wax ni am na ci ay jaamam yoo xam ne dañuy wax lu ñaaw ci Yàlla. Donc loolu dalul yonente Yàlla Ayuba, pourtant seytaane atteindre na. Donc loolu wax la boo xam ne c'est totalement faux. Ba ca des, Seydina Moussa bi ñu nee ba muy wax loolu, il n'était pas prophète, moo tax loolu dal ko, c'est totalement faux. Oui, il n'avait pas encore reçu, maanaam jotagul woon révélation bi comme quoi kenn ab yonente la, mais ku Yàlla yàgg choisir la depuis le berceau, puisque Yàlla nee na waajuram bu jigéen teg ko ci dex gi, dex gi dana ko sànni te dana jot ci sama benn noon, dina ci jot sama noon, man ak noonam moom, te def naa ci moom mbëggeel gu mat sëkk, moom yonente Yàlla Moussa. Kon yonente Yàlla Moussa ba mu juddoo ba na ko Yàlla di xamale ne yow sama yonente ga, Yàlla dañul si di teg bët ci moom, ci bëgg ko ak ci xirtal nit ñi ñu bëgg ko. Donc loolu dafa war a leer. Avant léegi, est-ce que yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo ñabar, waaw wala déet? Man de personnellement gëmuma ne dañ koo jàpp, parce que bu fekkee ne dañuy wax ne que yonente bi dañ koo jàpp et qu'il ne parvient plus à raisonner, mooy day def benn mbir te du xamati ndax def na ko am déet, kooku moom c'est catastrophique. Parce que kon bu boobaa on se mettra à imaginer que ne yonente bi daf ñu wax ay aaya yoo xam ne moom fàtte na ne sax ka wax na aaya yooyu. Li ñu gëm bu amoon njabar boobu bu amoon, xanaa jëmmam lay mën a atteindre, mais du mën a atteindre lenn ci xelam wala ci gëm-gëmam. C'est impossible. C'est même cas wu Ayoba, seytaane daf ko atteindre ci jëmmam, mais atteindre ko ci gëm-gëmam, atteindre ko ci xelam. Te ku ñu atteindre ci sa xel dina répercuter ci sa ngëm-ngëm. Donc mais li ma bëggoon leeral, li ma ci gënoon a ñor, mooy ñi bëgg a taxaw bëgg a wax ni seytaane mënta atteindre ay yonante, c'est pas vrai. Il peut les atteindre, mais am na fu ko Yàlla di yemale seen diggante ak ñoom, parce qu'ils ont des messages à véhiculer, ay messages yu ñu war a jàllale, yu ñu war a jàngale. Donc Mais le fait que Yàlla wax ni seytaane moom amul pexe ci samay ñoñ, nekkul ne seytaane du leen mën a atteindre, nekkul ne seytaane du leen mën a, parce que Yàlla nee na seytaane moo def ay pexem ba jëlee Aadama ak Hawa ci àjjana. Te Yàlla nee na waxtu woo xam ne bii wàcce naa ab aaya, seytaane day jéem a nësaxal xel yi ak di jéem a changer mbir ya. Donc li ñuy wax mooy seytaane mën na leen atteindre, sauf que finalité bi mu bëgg mooy réeral leen wala waxloo leen li Yàlla waxul wala jëfloo leen, parce que Yàlla nee na seytaane amul doole ci ñi nga xam ne ñooy woy gëm yi. Ah, mais yonente bi woy gëm la. Yàlla nee na doole seytaane lu tuuti la pour woy gëm yi. Kan moo gën a gëm yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Kon loolu dafa war a leer. Yonente bi moom seytaane wala keneen ku mu mën a doon munoo atteindre xelam, munoo atteindre xolam. Amaa leneen ci moom nag, jëmmam wala la ca des, yonente Yàlla Ayoba en est la preuve. Ok, mu ngi noonu.
Signature bi.
Ci loolu.
Macha Allah.
Cheikh Baye, léegi mën nga jël, xam naa jarul.
Naa teg audio bi wala comme dañ ma laaj audio, mun naa teg audio bi wala ma xaar Cheikh Baye pare.
Non, jarul ko lañ wax, dañoo wax ne jarul ko de sëñ.
Pour lan jaru ko? Lan moo tax jaru ko? Ma ne ko buñ fi tudd magu réew mi, mu tudd fi Serigne Touba, ne ma tegal li Baye Niass wax, nga naan ma jaru ko, jar na ko kay. Du ngeen bàyyi li ngeen def.
Waaw, non, xam
Waa Xaaral, waa xaaral.
ba tegal.
Non, sëñ Mohamed, sëñ Mohamed, non, sëñ Mohamed.
Lan mooy jaru ko? Lii mooy ban.
Waa, xaaral.
Yóbbu naa la gën Mën ngaa teg.
xaaral.
Maanaam bu ko teg moom mooy lan?
Non.
Quoi, xam nga yow.
Waa xaaral, waa léegi waxuñ la.
Ko ci dal rek, teg ko ci dal, jarul nga ji yuuxu sa waay. Ah, dafa guddi di. Tegal ci dal rek.
Non, xaaral.
Sama micro, kuy teg sama micro?
Ma sëñ Mohamed, sëñ Mohamed.
Sama micro.
Léegi xam nga ni ñuy def léegi ba bala ñu waa xaaral sëñ sëñ Mohamed.
Teg sama micro. Kuy teg sama micro?
Sëñ Mohamed, man nekkuma modérateur dem, man nekkuma, waaw, man nekkuma modérateur sax nag du.
Léegi Oustaz Mohamed Ba koy yow, comme am nga sama numéro koy envoyé ma ko WhatsApp. Kon gars yi bëgguñu nga teg ko ba tax dañuy tëj sa micro. Envoyé ma ko WhatsApp, man gëw ma li
Non, fii laa koy tegee. Non, Serigne, non, Serigne Saliou, fii la ko waxee, fii laa koy tegee, fii laa koy tegee.
Tegee ko fii nag. Man kay nee naa la nga teg ko. Bañ naa ko bu maa la yóbbu ay kanam, Yàlla xam ne xam tëj sama micro, déglu la, man tëj ma sa micro de.
Moom micro am sax daa tëju. Waaye yaakaar naa li Sëñ Saliou wax leer na. Daf na la Cheikh Ibrahima mën na
Sama micro, bàyyi leen sama micro, bàyyi leen sama micro, bu leen fi al Baye Niass sa audio mi nekk fii, du ngeen bàyyi ma teg. Mouhamed, waxal sa modérateur ñu bàyyi tëj sama micro.
Dafa liir li day sa waay, wala nga envoyé ko Mouhamed mu teg ko.
Yàlla man Yàlla xam ne nekkuma sax modérateur tëj sa micro.
Koy tëj Gars yi ñooy teg sama
Bàyyi leen ko mu
tëj sama micro.
Waaw, ki koy tëj du ko ba sax, xam naa kii tëj moom du ba, comme mu ngi koy tëj du ba, mais li ma jàppoon mooy.
Xam nga Oustaz Mohamed Ba, dama fee njëkk a indi ki nga xam ne moo di Imam Moustapha Gueye, wax ca lam ca wax, mu ñëw dàq dajj ko ne Imam Moustapha Gueye da koo saxal, ne Imam Moustapha Gueye. Te man maa ngi nii, man damaa yor tafsiru Imam Moustapha Gueye, Bàqara ba Naas, bi muy firi Bàqara, bi muy firi qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, dafa dàq li nga xam ne maanaam moo di njabar ga, daf koo jàpp. Dane weddiwuma njabar gi de, waaye jàpp gi laa weddi. Indi ay aayam, indi ay preuve am. Nga ñëw daal ne yow jàngee nga ci Imam Moustapha Gueye nangam nangam, laaj nga Imam Moustapha Gueye masala bi.
Mais sëñ Saliou, sëñ Saliou, xaaral.
Yow nasru min Allah, nasru min Allah, doo jël parole bi ngir Yàlla nga jox ko Cheikh Baye mu ñëw wax, mu ñëw wax ci.
Man suñu tëj micro, suñu teg sama micro, nan laay tegee?
Waaw, loolu laa bëggoon.
Audio yaa ngi fi kay, bu ñu bàyyi sa micro.
Waaw, non.
Audio ma teg ko, bu ñu teg sama micro, naka laay tegee?
Waaw, nun ay murid lañ, mais ñun ay murid lañ, dañoo am pas-pas, dañoo amee pas-pas.
Waa xaaral, xaaral, sëñ sëñ Saliou, sëñ Saliou.
Dama amee pas-pas ne maa la gën a bëgg Baye ak imam de Baye dama ko
Sëñ Saliou, doo ñu andil Cheikh Baye.
Non, sëñ Saliou, sëñ Saliou.
Dama
Cheikh Baye, Cheikh Baye, tijji sa micro, Cheikh Baye, nga ñëw àggale, ñëw ci thème bi.
dama Non, Nasir, xaaral ma wax dama ne sama cofeel ci Baye dama koy wax. Dama ne
Waa xaaral, waa xaaral, waa xaaral, waa xaaral, sëñ Saliou, maanaam.
Bul yóbbu débat bi foofu ngir Yàlla.
Foofu yaa ko fa yóbbu.
Mohamed Ba.
Foofu yaa ko fa yóbbu, yaa ko fa yóbbu de.
Yaa ko fa yóbbu, yow yaa ko warutoon andi ay.
Non, waa xaar leen.
Yéen mu tudd Serigne Touba ngeen ne du ma tudd Baye Niass. Yéen lan ban xeetu xel moo leen dal? Mu tudd Serigne Touba.
Gis nga yow yi ngay wax nii sax.
Yéen ay nit ngeen. Mu tudd Serigne Touba ngeen ne du ma tudd Baye Niass.
Yow instant yii nii yow yaa ngi xaajale sax, yow yi nga def nii ay xeetu xaajale yi nga def nii baaxul.
Yow yaa njëkk a xaajale bi Nasir yéegee wax déglu bi Nasir yéeg.
Waa kay, jërë ngeen jëf. Voilà, lii moo gën wàccee leen ndax waruñ maanaam du wax ba yeggal. Bëgg.